Afrique, Ordre des médecins du Sénégal ak Sud FM seen rajo ci seen émission Allo Docteur. Talaata ji bu 7 waxtu ci ngoon jotee, Ajaratu Awa Thiaw dina dalal docteur Isma Ndiaye, di vétérinaire consultant, di secrétaire général national vétérinaire privé du Sénégal, ngir ñu waxtaan nag ci tabaski bi nga xam ci la ñu jëm, waaye tamit xar yi nga xam ne war nañu ko rey, ndawal gi ñu war a jëfandikoo, saytu gi, waaye tamit nan la ñu war a jëfandikoo ndawal googule. Docteur Isma Ndiaye ak Ajaratu Awa Thiaw ci seen émission Allo Docteur lay doon. Di ngeen ci mën a bokk bu ngeen wootee ci 33 866 72 35, andi seen laaj ñu tontu leen. Talaata ji lay doon, 7 waxtu ci ngoon, bu ko kenn wute.
Avec Sud FM, la santé à votre portée.
Allô docteur. Allô docteur. Allô docteur. Allô docteur.
Et comment va la santé?
Pasti Valda raxul dara, dàkkande kese lañ ko defaree. Produit Valda yi mën ngeen ko am suñuy boutique Valda yi, wala ngeen woote ci numéro 77 219 98 45, wala ngeen dem ci 3. Pasti Valda raxul dara, dàkkande kese lañ ko defaree. Produit Valda yi mën ngeen ko am suñuy boutique Valda yi, wala ngeen woote ci numéro 77 219 98 45, wala ngeen dem ci www.boutiquevalda.com. Valdafrique moo leen doon may seen émission Allo Docteur.
Fii la ci 98.5 Sud FM Dakar. Mbokku déglukat yi, asalaamaaleykum, dal leen jàmm ci seen rajo. Ñu sant Yàlla buur bi subhaanahu wa taala bi ñu mayee ba ñu fekkewaat beneen émission Allo Docteur. Allo Docteur bii nag, ni ngeen ko déggee ci bande annonce bi, ñu ngi fi dalal docteur Isma Ndiaye, moom médecin vétérinaire la. Buñ ko invité nag ci jamono ji ñu toll, ku nekk dina xam lan moo ko waral. Ñu ngi dëgmal li nga xam ne si moom moo nekk tabaski, te saa bu ñu dëgmalee tabaski, ku nekk xam na ne jur day bari loo xamee ne si dañ koy jëfandikoo, moo xam xar yi lay doon wala bëy wala leneen ak leneen. Lenn lu ci doomu aadama jàppandi ci poche am rek dina dem jënd ji ko, te souvent jur googu daanaka mën nañ ni ci doomu aadama yi la daal di jëmaat. Donc ñoom ci seen bopp li ñuy saytu mooy wàllu jur, te jur gi doomu aadama moo koy jëfandikoo. Te defe naa sax Organisation mondiale de la santé léegi, docteur, dafay wax ni One Health, maanaam une seule santé. Donc benn wér-gi-yaram moom la ñuy àndandoo di ko saytu ñi nga xamee ne si ñun ñëpp. Kon nag loolu war naa tax ñu dalal docteur Isma Ndiaye fii, waxtaan ak moom, surtout jamono ji nga xamee ne si nag ngomeen yi ak ñi sant Juuf ak yooyu tàmbali nañ, ñi ngi ci daral yi di wër di jéem a tànn am xar wala boog ñu tànn lenn loo xamee ne si moom la ñuy yóbbu ca kër ga, ak sama mbokku alpulaar yi ak ñi nga xam ne ñoo nekk sama mbokku joolaa yi. Te yenn saa yi nag ñëpp dañuy mel ni man ay profane lañ ciy doon, du ñu xam li nga xam ne si moom la ñuy tànn lu mu doon. Tey jii nag docteur Isma Ndiaye dina ñëw indil ñu ci ay leeral bu baax a baax a baax. Docteur, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Awa.
Li olof di wax de, defoon nañ ko daaw, fekke déwén.
Dañuy baaxantal.
Ñu baaxental. Docteur, naka nga def nag, ça va bien?
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Soxna Awa, di la nuyu, di la ziar, di nuyu waa Sud FM, li ko dalee ci kaw ba ci suuf. Di rafetlu invitation bi, di nuyu it mbokk auditeurs yi. Di rafetlu invitation bi parce que invitation bu am solo la. Ndax day loo xam ne wax dëgg Yàlla, ci ki nga xam ne moo war a waajal tabaski, mën na see jëlee loo xam ne daal dana ko jàppale lu bari.
Dana ko jàppale.
Ci tànneefu xar mi, ak si nañ ko war a yoree, ak gannaaw bañ ko defaree luñ ci war a seetlu, ak yooyu yëpp. Loolu yëpp nag ñu la koy sante, di la ko gërëmee.
Jërëjëf.
Ba ñu mayee bunt boo xamante ne mën nañoo jokkoo ak askan wi, di leen jox loolu si maanaam tuuti ci li nga xamante ne moom lañ jàng ci mbir moomu.
Moom lañ jàng ci mbir moomu. Day nekk sax loo xam ne dafay amal solo askan wi, parce que xam nga buñ nee tabaski, ñenn ñi dañ ko tuddee communément la fête du mouton.
Dëgg la.
Te defe naa mooy premier choix bi sax ci li nga xam ne si moom la diine wax, mooy tànn bi nga xam ne si moom moo njëkk. Ku ko mënul soog di teg yeneen ak yeneen yeneen critère, mais xar mi defe naa moom moo njëkk. Jamono ji boo seetee Ndakaaru, fépp nekk na fi mu ne ay foirail. Koñ boo génn rek di nga fekk ñi nga takk seen bâche, teg seeni xar et cetera pour di ko jaay ñi nga xam ne ñoo nekk askan wi. Te ku ne xam na ne tabaski bu weesoo sax li nga xam ne si diine wax na ko ci tànn li nga xam ne moo nekk xar mi nga xam ne si moom la ñu war a tabaskee, defe naa tam sur le plan sanitaire am na ay critères yoo xam ne wax dëgg Yàlla xar ma nga xam ne si moom la ñuy jëfandikoo war na am. Tey jii docteur, fa ñuy njëkk a tàmbalee mooy ca tànneefu li nga xam ne si moom moo nekk xar ma.
Xar mi nga xam ne si mën na dem ci biir, parce que du ma ne sax tabaski, mais yeneen occasion yi sax am na xar moo xam ne si wax dëgg Yàlla ku ko fekk ci daral war nga ko mën a jënd, mais am na moo xamee ne si boo ko fekkee ci daral am na yoo xam ne à vue d'œil mën na la wan ay mandarga ba doo ko jënd, mais am na yoo xamee ne si day weesu sax bët bi, mais ci yeneen critère xëy na lañ ciy dem, mais am na yoo xam ne à vue d'œil rek war nañoo xam mën nañ ko jëfandikoo wala mënuñu ko jëfandikoo.
Mu ngoog. Waaw.
Kon ci tànneefu xar mi ci la ñuy tàmbalee, docteur.
Jërëjëf soxna Awa, laaj nga laaj bu am solo, waaye bala ma ciy tontu nag tuuti nag ma fab samay bagage ñibbi.
Ëpp naa am.
Parce que da ngaa laal xaal pulaar yi. Waaw, te man xam nga boo ma seetloo, boo ma xoolee bu baax rek xam ne maanaam deretu xaal pulaar mi ngi daw sama yaram. Mais tey nag dinaa la ko jéggal parce que xamuloo woon, waaye séeréer rek joolaay moom boo leen laalee baax na. Gars yi sant Jóob it. Waaw, boo duggee seen waaw, amul benn problème, ñooñu moom mën nga laal ba doyal daal.
Waaw, bu ma leen laalee tam baax na.
Waaw, mi ngi noonu.
Ñooñu mën naa leen laal parce que sama yaay Njaay la sant.
Waaw, mi ngi noonu, kon jeex na. Waaw, kon da nga wax lu am solo. Parce que lépp li ko jiitu mooy tànn bi. Te fii ñu toll nii, comme ni nga ko waxee, foo tourné, angle boo tourné, macha Allah, xar yaa nga fa. Seeni borom yeewu leen di xaar ku laajte. Ñenn ñi nag dañuy faral di xaar ba nga xam ne xëj na suba la wala ci bés ba sax ñu soog a wuti. Amaana ñenn ñi xëy na ñàkk pexe la, mënees nañ ko nangul.
Nangul.
Waaye nag ki nga xam ne am na pexe te mën a teel a tànn, teel a tànn bi moo gën. Ndax lu tax loolu, balaa may ñëw sax ci critères yi nga wax léegi, maanaam yi nga xam ne ci nga war a bàyyi xel booy tànn xar mi. Bala ñoo ñëw ci loolu, li may njëkk a wax rek ba tax ma ne boo ko mënee tànn ay fan balaa tabaski, teel a tànn moo gën.
Waaw, teel a tànn bi moo gën.
Ndax soxna Awa, dañoo toll jamono joo xam ne daa am maanaam ay doomu aadama yoo xam ne dañoo sonal lool lool lool, nekk ci réseaux sociaux yi.
Lan moo tax, docteur?
Ku nekk di jaay xam-xam, ñii di digle ay garab, ñii di digle ay pikiir, te muy loo xam ne nag xëy na sax cadre bi du cadre bi ñu ko war a waxee. Danañ si ñëw ci yeneen anam, waaye muy loo xam ne ñi nga xam ne ñoom laa jiite, muy Conseil national des vétérinaires privés du Sénégal, danañ ci taxaw temm ndax loolu dakk. Ndax lu tax loolu?
Pourtant yàgg ngeen ko jooytu de.
Yàgg nañ koo joytu, yàgg nañ koo joytu, waaye dafa mel ne nag nit ñi dañoo daal di tëx. Ñooñu nag foog ñu daal di jéggi, maanaam def beneen pas comme ni ko tubaab waxee. Comme wax nañu ba làmmiñ mënu ci dara, kon jëf moo cay topp.
Moo cay topp.
Waaw, kon nag ñuy wax rek képp koo xam ne yaa ngi mbubboo mbirum vétérinaire wala yaa ngi jaay garab te waroo ko jaay, dootuñu la seetaan, dañ dem ba fa mbaxane doonee benn. Waaye nag li tax ñu gën a jóg ci loolu, xar mi ci la wala boog jur mi, jur gi laay wax, waaw, ci la.
Jur gi ci la, jur gi en quelque sorte, waaw.
Waaye nag aussi doomu aadama bi nga xam ne mooy consommateur bi, moom aussi ci la bokk.
Waaw, public.
Loolu la ñu naan santé publique, muy rôle boo xam ne vétérinaire mu ngi ciy joué lu bari bari. Waaw, ndax lépp loo xam ne yaa ngi koy def ci xar mi te fekk jaarut yoon rek, day mën na am jeexital ci ka koy jëfandikoo, consommateur bi.
Ci consommateur bi.
Waaw, kon nag bëri na feebar yoo xam ne mi ngi laal askan wi, ñu naan lii la ak lële la, waaye ñàkkul am ci yoo xamante ne ci garab yi ñuy jël di ko def ci jur gi te maîtriser wuñ ko, mooy indi, voilà, ci lay bokk.
Ci lay bokk.
Waaw, kon nag ñu ne garab boo xamante ne def nañ ko ci jur gi, am na diir bu muy nekk ci yaramam bala moo set, ba ñu ne kat même bu setut wecc sax, ñu ne fii mu toll nii consommateur mën na koo jëriñoo te du ko amal, te du ko indil loraange.
Waaw wala lorange, d'accord.
Loolu mooy li ñu naan délai d'attente, maanaam diirug nëgëndiku. Léegi nag délai d'attente boobu nag moo tax ma ne ku mën a teel a jënd moo gën, ndax dina tax kat bu fekkee am na lu ñu defoon ca xar mooma, ndax fekk xam nga yow ka ko yoroon, am na ñoo xamante ne xëy na am nañu conscience, maanaam seen xel ak ragal Yàlla tax na ba yenn yi duñ ko def.
Xar ma, waaw.
Waaye aussi am na ñoo xamante ne dañuy def di jaay maa mën fekk mënuñu. Waaye am na koo xam ne ma ngay def fekk dafa xamut, loolu rek moo tax. Waaw, kon ñu ne li gën a wóor mooy bu jëndee xar teel koo jënd, xëy na diir ba muy def ak yow donte 2 semaines la wala 3 semaine wala weer soo ko mënee, diggante boobu lépp loo xam ne xëy na nekkoon na fa ci garab la ci gën a bari, du mën a lépp, ndax am na ci yoo xamante ne boo ko piqûree tey di nga toog 2 weer, am yoo xam ne dina ëpp 2 weer pour mën koo jëriñoo.
Waaw.
Waaye li ci gën a bari daal, seen diiru nëgëndiku day tënku ci diggante ay 2 ayu bés jëm ci weer. Waaw, 2 ay bés, 3 ay bés jëm ci weer.
Jëm ci weer.
Waaw.
Docteur, loolu nga wax sax lu am solo la, parce que yenn saa yi di nga gis koo xam ne dina yore am xaram mu loof. Sama mbokk njuufeen yi yore sam xar mu loof ci kër gi, nga jël pikiir yëkkati mu daal di taxaw, nga njiital yóbbu ca daral ja taxaw jaay.
Waaw, voilà, mi ngi noonu. Voilà, très bien. Kon yooyu yëpp nag, yow bu fekkee teel ngaa jënd sam xar, kon dina la may temps boo xam ne bu fekkee am na lu newoon ci biir yaramam, mu daal di set.
Waaw, mu daal di set.
Waaw, Mais wala boog bu setul
Wala xar mi présenté yeneen i aspect.
Voilà, yeneen mandarga yoo xam ne dina tax nga ne kat xaaral man ma def attention.
Mandarga yoo xam ne sa xel ñaaw Nga daw yóbbu ci vétérinaire.
Mi ngi noonu, très bien, mu xool.
Mu xoolal
Su ko defee moom si boppam, vétérinaire bi dina xool ci li nga xam ne moom la ñu naan arsenal thérapeutique, li nga xam ne moom la yor ci ay xeetu garab, mu xool ci boo xamante ne xëy na mën na koo def te du yàqal tabaski bi dara.
Dara.
Ndax moo tax ñaare boo ñëwee ci vétérinaire bi, li mu lay njëkk a laaj boo indee kuy jamonoy tabaski, dala naan ndax lii pour tabaski la wala déet.
Wala déet.
Waaw, boo ko dee pour tabaski la nag, mu xam fu muy jaar ak moom.
Moom.
Waaw, kon nag loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Ki nga xam ne nag xëy na maanaam amul possibilité boobu pour mën a teel a jënd. Xëy na 2 fan avant lay jënd wala benn fan avant. Liñ koy digtal rek mooy mu am seetlu, wax nga ko léegi.
Loolu nag moo dal pratiquement ñu bëri ci Ndakaaru.
Ñu bari, Waaw, ñu bari.
Parce que ñenn ñi xëy na problème moyen day posé, mais ñenn ñi du problème mu sax moyen, mais fu ñu ko denc mooy daal di am.
Problème place. Problème place. Très bien.
Waaw.
Waaw.
Ndax ku ne gis na configuration Ndakaaru, ni ñu dëkkee, ay appartement et cetera.
Mu ngoog.
Te munoo fa dëkk ak am xar 10 fan, 15 fan wala boo benn ayu bés.
Très bien. Très bien.
Waaw.
Looloo taxoon sax ba may wax ma ne ñenn ñi xëy na.
Ñenn ñi.
Waaw, situation moo tax.
Tax.
Waaw, ñu mën a duñ mënuñoo teel a jënd. Waaw, waaye nag loo yéex a jënd, yéex a jënd, ah, seetlu da ci am solo. Ndax sànq bi ngay tàmbali, da nga wax ba ne diina li mu wax. Après ñu ñëw ci li nga xam ne ñun docteurs yi moom la ñuy wax, maanaam science li mu wax.
Li mu wax.
Waaye xam nga, soxna Awa, lépp lu science wax fekk na diine waxoon na ko.
Waaw, dëgg la.
Lépp lu science wax rek, Waxoon na ko.
Fekk na diine waxoon na.
Xëy na nag ñenn ñi ñoo dul xam lan moo taxoon diine wax ko.
Diine wax ko.
Ba tax dina am ñoo xamante ne dañuy posé wu question: lu tax diine wax li, lu tax diine wax li? Moo tax kon diine bu la waxee rek, defal rek te noppi. Defal te noppi.
Te noppi.
Ndax la ñuy jëkkee mooy xar mu feebar kenn du ko tabaskee. Xar mu feebar.
Waaw, loolu la diine njëkk a wax.
Moom la diine njëkk a wax. Science tam loolu la wax. Ndax lu tax loolu mooy am na si feebar yoo xamante ne day jóge ci mala di dem ci doomu aadama.
Doomu aadama.
Moom la ñu naan ay zoonose. Waaw, ñu ne nag kon booy jënd, seetlul, ndax feebar bu am rek am na ay mandarga. Yenn saa yi nag mandarga yi bañ a fës, waaye boo seetloo tuuti rek am na yoo xam ne mën nga koo gis.
Waaw, am na mandarga yu fës, am na yu làqu.
Mu ngi noonu.
Waaw, maintenant bu ñu eggee ci mandarga yu fës yi. Waaw, loolu moom seetlu ci sa bët rek war na la ko mën a may.
Exactement. Ndax gis nga loolu sax moo indi, wax nga ko léegi, même bu dul la sax jamonoy tabaski, bépp gàtt wala jur woo xam ne daal das koy jëriñoo te war ko jaarale maanaam fa ñu naan abattoir, pour ñu defar ko fa. Bu ñëwee, vétérinaire yi fa nekk ak agent d'élevage ya fa nekk, li ñuy njëkk a def mooy li ñu naan contrôle ante mortem. Loolu mooy lan? Mooy maanaam seetlu bi ñu koy seetlu laata ñu koy Loofal.
loofal. D'accord.
Seetlu boobu lan lay maye? Day maye bu fekkente ne am na ci ay màndarga feebar yoo xam ne tax na ñu mën a dàq jur boobu ne kenn du ko rendi. Su boobaa ñu daal koy dàq. Bu fekkee nag gisuñu ci lenn loo xam ne mën naa tax ñu njort ba tax ñu dàq jur woowu, ñu ne kon léegi ba des naa rendi. Bu ñu rendee nag, ñu ñëw ci li ñu naan contrôle post mortem, mooy gannaaw bi ñu ko loofalee. Kon nag ma njëkk a ñëw ci li nga xamante ne mooy contrôle ante mortem.
Loofalee ba pare.
Comme nekkuñu ci abattoir ba, ci dara ba la ñu nekk. Kon ki nga xam ne moom mooy jënd ji, moom mooy nekk propre maanaam inspecteur boppam.
Boppam.
Waaw, parce que inspecteur la ñuy tuddee vétérinaire yi nga xamante ne ñu ngi seetlu jur gi ci abattoir yi.
saytu jur gi, taxaw foofu,
Waaw, kon ñooñu ñu ngi leen di tuddee ay inspecteur. Léegi nag yow boo demee ci daral ba, seetlul d'abord kaw der yu xar wi, ndax xar mi ndax amu ci dara loo xamante ne mën naa tey xel. Te su boobaa nag faw nga làmb. Am na ñoo xam ne ñaare bu ñuy làmb ñoom duuf rek la ñuy xool. Waaw, maanaam ndunk yeeg yooyu la ñuy jaar làmbatu.
Njóobeen yi.
Waaw, njóobeen yi, pour xool ndax xar mi duuf na wala duuful. Waaye nag ci làmb boobu ñuy làmb, dañuy jaaral suñuy baaraam ci biir yaram mi, làmbatu ba daj ndax amul lu mel ni ay maanaam ay putantaan. Ay picc bu fa amee di nga ko daj.
Di nga ko daj.
Ndax yenn saa yi mu am ay bul.
Bu amee góom di nga ko daj.
Bu amee góom di nga ko daj.
Bu amee ay bul yu nekk ci kii bi di nga ko daj.
Voilà, bul yooyu nag boo dafa day yóbbu sama xel sax ci benn feebar bu ñu naan variole. Xam nga yaa ngi dégg jamono yële ñu naan variole du singe. Variole feebar la boo xam ne ci kaw day màndargawoo ci kaw der bi. Li ci gën a bari. Am na luy màndargawoo ci biir, waaye ci kaw der bi lay gën a màndargawoo.
D'accord.
Kon ay taab lay def. Taab balaa moo doon taab day doon ay picc. Picc yooyu def la ñu naan nodule, maanaam gën a rëy.
Gën a rëy.
Waaw, su yàggee mu def genre taab, toj tol def ay góom. Waaw, su boobaa nag day nekk loo xamante ne dafa ci ñu yóbbu ci wàll wi nga xam ne xëy na sax même bu dul feebar boo xam ne mën na wàllu doomu aadama ci noonu. Ñu jàpp ne day bokk li nga xam ci li nga xam ne feebar yi nga xam ne dañ naan maanaam xel nanguwu ko, maanaam répugnance.
Waaw, xel nanguwu ko.
Voilà, am na loo xamante ne bu dee sa abattoir ba, buñ ko dàkkee rek daa fekk ne xel moo ko nanguwul.
Nanguwul, waaw.
Waaw, su boobaa nag kon boo lambee Gis yu mel noonu nga sa xel xaw a teey. Ndax boo ko jëndee yóbbu ko ci kër ga, comme li nga wax léegi, bu fa toogee ay fan, feebar boobu mën naa développé, mën naa évoluer.
Tey dëgg la. Développé.
Waaye ni ngay xoolee ci kaw yaram bi aussi, mën nga ci gis lu mel ni comme loo xam ne day dund ci kaw yaramu jur yi, ndax ñoom dañuy teeñ comme ni doomu aadama di teeñee.
Teeñee, dañuy am ay kut.
Ay kut, voilà. Boo xàjjee karaw gi gis ci teeñ yu bari, teeñ yooyu day fekk ne xëy na naan nañu si lu bari, wala kutt yooyu naan nañ lu bari ci maanaam jur woowu, ba nga xamante ne maanaam dina xaw a def lu ñu naan anémie. Waaw, ndax tamit bu ñuy eggee ca ndawal ga.
Kon daal jur dina anémie.
Day anémie, ay anémie, ndax dafa am deret comme doomu aadama. Am xol, am maanaam ay siddit yi nga xam ne ñooy dawal deret bi. Donc loolu yëpp dafa am ci doomu aadama. Kon nag lépp loo xam ne am nga deret rek, bu sa deret manqué, dañ naan anémie nga.
Anémie nga, waaw.
Te anémie boobu nag mën naa am jeexital aussi ci ndawal gi.
D'accord.
Waaw, loolu dinañ si ñëwaat bu ñu ñëwee ci gannaaw bu ñu loofalee ba noppi.
Buñ loofalee ba pare.
Waaw, kon bu loolu jàllee, ñu xool par exemple bët yi, est-ce que mi ngi am rangooñ bu bari? Gis rangooñ, maanaam bët yuy jooy ci xar sax moom yomb na.
Waaw.
Waaye nag am na nu muy mel, day daal di jéggi dayoo.
Dayoo, waaw.
Waaw, ndax bu xëcc fekkente ne mi ngi rogalaat ba def ay rëdd. Rëdd yoo xam ne maanaam day mel ni yoon woo xam ne moom la rangooñ yi def ci booru bët yi.
Def.
Da ngay xam ne kon xar mii, attention kat, am na leneen lu nekk ci moom, te boo deful ndànk yàgg na ci moom.
Am na leneen lu nekk ci moom. Te lu mel noonu aussi mën na feeñ ci bakkan yi.
Mi ngi noonu, très bien, macha Allah, soxna Awa. Kon bakkan yi aussi boo ñëwee, nga gis mu ngi xelli, rawatina yi nga xamante ne boo xoolee maanaam paxu bakkan yi ci boor bi, dafay daal di xaw a xonk, fekk maanaam bakkata yiy génn ñoo fay rogalaat di rogalaat di rogalaat ba dem ba foofu def lu ñu naan rougeur, mu xonk noonu, def sax lu mel ni yoon. Loolu aussi ku ko gis na nga moytu. Ndax am na feebar yoo xam ne day nekk ci bopp xar, ndax lu mel ni ay xeetu ay tumeur am na ci xar yi yoo xam ne day nekk ci boppu xar mi.
Na nga moytu.
Am na feebar bu ñu naan adénocarcinome. Feebar boobu ñaare yar ko xar yi ñu bëri xam nañ ko, ndax bu ko xar mi amee rek, li ci gën a bari xam nañ ne day tane rek waaye du wér.
Du wér.
Buñ ko fajee mu daal di fend tuuti. Buñ demee ba mu yàgg mu commencé xelliwaat.
Xelliwaat.
Léegi nag ki nga xam ne da koo jënd te xamut, fekk na maanaam xëy na xaw naa fendi, waaye am na yoon boo xam ne marqué na ci paxu bakkan yi. Boo ko seetloo mu xonk cur noonu rek.
Noonu.
Kooku aussi defal attention.
Defal attention.
Soxna Awa, li may wax nag, xam naa am na ñoo xam ne danañ ma mere.
Ah déet.
Waaw, ndax ñi nga xam ne ñoom xëy na maanaam dañuy def mbir moomu, di jaay nit, fekk nit ko muy jaay daanaka xam-xamam bariwul ci loolu.
Loolu.
Mu làkk loolu ba jaay ko ko. Ñooñu xëy na bu ñu ma déggee danañ mere, danañ ma mere parce que danañ ne maa ngi joxe seen secret.
Waaye nag consommateurs yi ñoo ëpp ñooñu.
Ñoo ëpp ñooñu, très bien.
Te consommateurs yi nag ñooy jëfandikoo li nga xamee ne si moom la ñuy daal di jëlee ca foirail ba.
Exactement. Exactement. Ñu xool aussi gémmiñ gi ndax mi ngi yàbbi lu bari. Bu fekkee yàbbi bi li ñu naan hypersalivation.
Waaw.
Bu yàbbi lu bari wala yub bi bari aussi, dafa la attention. Ndax yut su baree rek am na lu ko lu nekk ci ginnaawam.
Gannaawam.
Te am na ñoo xam ne aussi dañuy ubbi gémmiñ gi naan dañuy xool ndax fokk na ak fokkul.
Fokkul.
Mais ca na ngay xoolee ndax fokk na am déet, xoolal gémmiñ gi ndax xet gi foor na wala foorul.
Foorul.
Pourtant loolu dina wax na ko, xar moo xam ne boo ubbee gémmiñ gi dafa xasaw, dina daf ko écarté. Moo tax ma ne la lépp lu ñuy wax ci science rek.
Waaw, diine waxoon na ko.
Diine waxoon na ko. Nga xool ndax biir gémmiñ gi amul ay putantaan, moom aussi daf lu mel ni ay genre sofe. Ndax kat yut su baree.
Comme ni ko nit di amee. am sofe.
Comme ni ko nit di amee, am sofe. Wala yenn saa yi sax mu romb sofe ba def maanaam lu mel ni picc bu dem ba toj. Loolu am na feebar bu ñu naan peste des petits ruminants, mën na koo def, mooy li ñu naan caaru xar yeeg béy yi.
Waaw, caaru jur gu gàtt gi.
Voilà, gàtt yi, caaru gàtt yi. Donc mën na koo def. Kon soo ubbee gémmiñ gi nga gis lu mel noonu, sa xel mën naa teey.
Teey.
Boo ko deful, nga yóbbu ba sa kër ga mu def fa ay fan, fekk feebar bi dafa nekkoon di tàmbali dong. Boo demee mu nekk temps bi muy nekk sa kër, mu daal di avancé egg phase boo xam ne léegi yow mënatoo ko tabaski.
Jëfandikoo.
Ba tey it ngay xool est-ce que xar mi mi ngi soox wala sooxul.
Waaw.
Bul fekk mu yeew rek, boo demee ba nga xam ne d'accord nga ba nga war a jël. Ah.
Te pourtant docteur, loolu ngay wax yëpp, bët mën na ko gis.
Bët mën na ko gis.
Et pourtant dañ koy gis yenn saa yi, mais boo xamul, comme profane lañu, sa xel du ci nekk.
Exactement. Mi ngi noonu, sa xel du ci dem.
Waaw, mais yenn saa yi da nga koy gis.
Nga xool léegi ndax mi ngi soox wala déet.
Déet.
Bu dee mi ngi soox, am na lu bari lu mën a indi soox bi. Mën na nekk ci maanaam articulation yi, problème articulaire yooyu yëpp mën na ko am. Waaye li ci gën a bari, sooxu xar yi day fekk muy loo xam ne day nekk seen diggante tànk yi.
Wey yi.
Waaw, seen diggante wey yi.
Wey yi.
Waaw, seen diggante wey yi.
Mën na fa am gaañu gaañu. nekk ci diggante wey yi.
Mën na fa am gaañu gaañu. Mën na fa am gaañu gaañu, waaye aussi mën na fa am sax beneen feebar bu ñu naan comme piétin. Piétin feebar la boo xam ne foofu lay tàmbalee, bu yàggee mu jàpp wey wi yëpp, ba wey wi sax mën naa sumee ko comme ni ngay sumee dàll. Waaw, loolu day fekk mu dem ba avancé. Waaye nag bu fekkente dafa nekk ci tàmbali ga, mën nga ko bañ a seetlu. Waaye su fekkente ne mi ngi soox ak di yëkkati tànk bi rek, di ko ragal teg ci suuf.
Suuf.
Loolu aussi yëkkatil xarante tànk yi. Ubbi ko nga xool.
Feebar bi ma lay wax.
Maanaam ñëw fekk benn xar taxawal ñetti tànk yëpp, benn tànk bi mu xaw ko cos ci kaw.
Très bien. Yow daal, yow léegi ñu jox la diplôme vétérinaire. Waaw, xam naa ne bu médecin bi am nga ko ba pare.
Déedéet.
Waaw, bu vétérinaire bi.
Amaguma ci benn nag.
Ah, amagoo ci benn.
Bul tax Ibrahima si attaqué ma, amaguma ci benn.
Waaw. Mais nag boo ko amul it de, wax dëgg Yàlla, yaa ngi jàppale bu baax a baax.
Waaw.
Léegi ñu ne kon bu fekkee mi ngi taxawal ñetti tànk yi, noonu sax la demee ni nga ko waxee noonu. Yëkkati benn ba.
Benn bi.
Nga xool ba xam diggante ba lu fa nekk. Bu fekkente ne maanaam feebar bi may wax la, day gis mu xaw a tooy tuuti, te moom it boo koy ubbi nii rek, am xet gu xaw a jéggi dayoo bu fa jógee. Su ko defee nga ne kii naa ko bàyyi.
Bu fa daal di jóge.
Boo ko defal nga yóbbu ko ba ca kër ga, balaa tabaski dina la indil jafe-jafe.
Dana la indil jafe-jafe.
Leneen li nga xool, yëkkati geen gi bu ko tàyyi, xool ci ginnaaw.
Waaw.
Bu dee koo xam ne biiram mi ngi daw, ci gannaaw dana takk. Geen gi sax ñaari mën naa takk.
Takk.
Waaw, nga xool ndax biir bi daw aussi lu ne mën na koo indi.
Indi wallaay.
Caaru jur gu gàtt gi ma doon wax mën na koo indi.
Mën na ko indi.
Comme feebar bi ñuy wax pasteurellose mën na ko indi. Leneen ak leneen mën na ko indi. Loolu nag bu weesoo, nga xool aussi biir bi, parce que yenn saa yi tamit biir bi mën naa gonfale gonfale boo xam ne boo ko fëggee tuuti mu mel ni yow da ngay fëgg ci maanaam bal.
Waaw.
Waaw, surtout côté càmmoñ bi.
Boobu ñi sol seen jur la.
Très bien, très bien. Côté càmmoñ bi nga fëgg tuuti, bu fekkee mi ngi def comme tabala daal.
Waaw.
Ah, nga def attention. Ah, xëy na mu nekk jur goo xam ne lekk na loo xam ne fi mu toll nii.
Waaw.
Mu ngi koy def li ñu naan indigestion, maanaam fiiw. Maanaam fër. Te it loolu fër dafa garaaw cim xar. Li tax loolu mooy xam nga far xar mbàq bu mag bi ñu naan rumen, mbàq bu mag, parce que ñoom ñeent mbàq la ñu am.
Waaw.
Am na ñett yu ndaw ak benn bu mag bi ñu naan rumen, mooy njëkk a sol. Boobu su feesee ba fees ba am mu def fër. Mu daal di fiiw, mu am ngelaw. Mbàq boobu day puus maanaam li ñu naan diaphragme. Diaphragme mooy maanaam suux bi nga xam ne moo nekk ci diggante biir ak ci digg ak dënn.
Dënn, waaw.
Waaw, donc mu xajatle fi nga xam ne fa la maanaam butit yeeg yooyu nekk ak fi nga xam ne fa la xëtër nekk. Kon mbàq boobu su gonfalee, su poussé maanaam diaphragme boobu may wax, mu daal di pousse xëtër bi. Xar mi day am problème mu Voilà, loolu aussi mën na koo sànq.
noyyi.
Waaw, kon loolu yëpp daal dañ cee war a bàyyi xel bu fekkee ñu ngi tànn am xar.
Mais docteur, yenn saa yi nga dem tam gis am xar moo xam ne karaw yi day dem par endroit.
Waaw.
Loolu lu koy waral?
Waaw, gis nga karaw gi rus. Lu bari Mën, waaw, si xar lu bari mën na koo indi.
Waaw, ci xar.
Benn bi mën na nekk manqué manqué ay ferñeent. Ndax xam nga karaw day dund. Si li ñuy lekk si lay jëlee ay ferñeent, looloo koy dundal. Léegi bu fekkente ne nag xar mi manqué na ay ferñeent, karaw gi maanaam yaramu xar mi si boppam, loolu day lu ñu naan maanaam dafa physiologique. Yaram mooy doxee noonu. Yaram li muy njëkk a xool mooy lu ko yor moom si boppam. Su gisee ne li mu yor, li koy yore mënu koo bokk ak leneen, day daal di tegoo ko loolu nga xamante ne moom moo ko mooy xëccoog moom. Kon bu fekkee karaw gi la, yaram yi danaan naa ba wacc karaw gi mu rus. Su ko defee la nga xam ne moom laa yor ci ay ferñeent mu dem mu mën a dem sama biir.
Mu conservé ko.
Ba loolu sax Voilà, mu conservé ko. Moo loolu sax mooy indi xëy na boobu sax xar mu ëmb kenn du ko tabaske. Mais pour jox la exemple rek, xar mi nga xam ne dafa ëmb, bu fekkee ferñeent ya ko war a yor doom ja amu ko.
Amu ko.
Danaan naa xalab, maanaam naa génne doom ji. Avortement.
Waaw.
Doom ja génn, man mu mën a wéy ak li nga xam ne moom laa yore ci ay ferñeent.
Ferñeent.
Kon ñàkk ferñeent mën naa tax karaw googu di rus. Waaye aussi présence ay parasites comme li ñu doon wax léegi. Ay genre xeetu teeñ.
Teeñ.
Ak yooyu.
Ak yooyu.
Mi ngi noonu, mën na tax ba nga xam ne karaw gi day daal di rus.
Ruus.
Mais am na loo xam ne aussi mën na nekk phénomène Voilà, muy problème hormone.
Jàngoro.
Loolu aussi xam naa di ma ne ndax xar yi am nañu hormone.
Waaw.
Ni doomu aadama yi amee ay hormone.
Noonu la ñuy amee
Noonu la ñu amee ay hormone. Am na hormone yoo xamante ne aussi bu jéggee dayoo wala mu manqué, mun na indi karaw gi di rus. Rus boobu la ñu naan alopécie. Karaw gi di daal di wadd. Kon nag boo xoolee yooyu ma wax yépp, bu dee xeetu maanaam li nga xam ne moo nekk ci kaw xar mi, doon ay teeñ wala lu ni mel, xeetu matt-matt, bu ñu nekkee ci xar ma, daf ñuy delloo ci la ma waxoon sa njëlbeen. Kon su boobaa affaire anémie mën na cee am.
Am.
Wala suux boo xamante ne dootul nekk qualité. Waaw, bu loolu weesoo muy manqué ferñeent, loolu aussi mën naa jouer ci qualité wu ndawal li.
Ndawal li.
Waaw, bu fekkee problème hormone la, loolu tam dañu si ñëwaat ci kanam bu ñuy wax maanaam lewtal gi. Bu fekkee ay hormone la, loolu aussi mën na am jeexital ci ndawal li. Waaw, kon xar boo xam ne aussi dañ ko fekk karaw gi di rus.
Ci ndawal li.
Fàtte woon naa ko wax, moo tax vous avez bien fait de me le rappeler. Waaw, ni ma ko fàttali moom am na solo lool. Kon Xar mi nga xam ne karaw gaa ngi rus aussi, bu ñuy tànn nañ ko moytandiku.
Nañ ko moytandiku.
Waaw, bu ñu waxee rus nag mooy comme li nga wax. Ndax karaw moom boo ko faxasee nii wala même boo koy sang sax, karaw gi dina Mais lu jéggi dayoo nag, voilà, ba der bi di feeñ wala yooyu, voilà, loolu moo tax ñuy wax.
Dina deñ, waaw. Ñuy wax.
Voilà.
D'accord. Mbokk yi, kon yéen a ngi déglu seen émission Allo Docteur fii ci Sud FM seen rajo 98.5, kàddu gi di bàyyikoo ci Ndakaaru. Ñu dalal docteur Isma Ndiaye, nekk vétérinaire. Tey jii moom moo nekk suñu gan ci émission bi. Kon dem nañ ci partie bu njëkk bi nga xamee ne si kuy tànn ak jur, loolu moom sa bët rek mën na la ko may. Noonu la ñuy def di ko tànn bara ngay xamee si ci nga jëm ci lewetal li nga xam ne moom moo nekk jur gi. Loolu mooy li nga xam ne bët mën na la ko may. Par contre docteur, am na yoo xamee ni si nag bët bi moom xëy na mën na la ko bañ a may.
Dëgg la.
Mais nag yenn saa yi boo demee di lewetal jur gi, après dina am yeneen yum la wan. Mais ba tey ci lewetal jur gi, docteur, dañ jëm. Souvent dañ ne ak jur, bala nga koy lewetal, am na ñoo xamee si dañ naan dafa war a observer benn diète hydrique.
Très bien.
Xam naa di nga si ñëw pour leeral ko ñi nga xam ne ñoo nekk nit ñi. Am na ñoo xamee ni pas yoo xamee ni dañ daan bu timis jotee rek ñu ne xar mi bu mu lekkati dara.
Très bien.
Bu mu naanati dara. Kon ça veut dire que loolu day am impact ci buñ koy lewetal.
Très bien.
Waaw.
Waaw.
Ma laaj loolu, docteur.
Voilà, très bien. Laaj nga aussi beneen laaj bu am solo. Ni gis nga ni ñu def nii sax émission bi fi mu placé nii.
Waaw.
Daa am solo. Parce que li tax ñu mën a wax ci li nga xam ne laata ñuy lewatal mooy maanaam si tànnum xar ma. Teel def émission bi dina may ki nga xam ne dafa war a tànni mu am élément yi pour dem.
Pour dem.
Voilà, pour dem tànn.
Au moins 2 semaines des na pour ñu dem tànni.
Très très bien. Waaye soo bàyyi woon ba ñu ne suba la nga soog a wax lu mel nii, dootul am njëriñ.
Déedéet.
Waaye kay lewatal xëy na, voilà, ki nga xam ne moom xëy na peut-être bu lewatalee ba noppi, la ca war a topp dana ko ca am.
Dina ko Weesu na.
Waaye day fekk ne tànn ba weesu na. Kon lii lu am solo la. Léegi nag gis nga bu ñu tànnee ba noppi, lees war a njëkk a def mooy d'abord ñu xam ne xar mi lekkam la ci jiitu gàncax la. Ñoom ay ruminants lañu, dañuy duñu. Duñu mooy bu ñu lekkee, bu ñuy lekk dañuy wan rek.
Dañuy wan,
ba mbàq bu mag boobu ma la waxoon daal di fees. Ñu toog Voilà, di ko yéegalaat soo koy sàqar mi normal mu jaar ci yeneen.
Bu ñu tëddee nag. Mais ne dañ koy goqi ndànk, commencé nag di sàq mi.
Exactement, dañ koy gokki. Loolu mooy rumination. Te loolu li koy may mooy na am gàncax, na am ñax wala na am ngooñ. Li nga xam ne xeetu ay ripaas la, ay ceeb ak yooyu yëpp, nañ ci def ndànk. Waaw, buy am ripaas na nekk tuuti, te bala ma koy lekk na fekk ne maanaam Lekk na ngooñ.
Lekk na ngooñ.
Ndax ngooñ moom moo koy may mu mën a koy yéegalaat. Ndax li ma koy misaalee rek mooy ripaas bi bu fekkee dafa bari taaju ci mbàq bi, daal di fay sekki, day mel ni cere ju sekki rek. Donc pour mu yéegaat problème la. Alors que bu fekkee am na ngooñ, am na gàncax.
Te Cere ju sekki de moom bu dee.
Waaw, mu ngoog.
Bu dee alpulaar dina ko sonal de.
Waaw, bii moom dinaa la ko baal parce que sama mbokk Haalpulaar yi am nañ si cere boo xam ne bi ñu naan njóor ni. Xam nga boobu moom daa mën a sekki.
Sekki.
Waaw, dégg naa.
Torop sax.
Waaw, dégg naa sama mag bu doon wax de boobu moom soo xëyee suba, nga daal di koy ndekkee. Boo demee tool, foo sonnee rek guuxal ndox, boo guuxee ndox rek mu beesaat. Waaw, loolu nag sama benn mag ma njóobeen la nag. Sama mbokk la, sama mag, waaye moom Njóob la sant. Jóob la sant. Voilà, donc ñu ne kon loolu bu fekkee sekk na ci biiru xar mi, fekk xar mi amul ngooñ boo xam ne mën na ko jàppale pour muy gukkiwaat. Kon dafay daal di tàjj. Su ko defee yow mi nga xam ne yaa jënd woon xar mi, jënd ko ci anam ya ñu wax, tànn nga ko, bàyyi xel ci li ñuy wax lépp, nga indi ko sa kër ga, def ca nag loo xam ne yow yaa yàq. Kon nañu xam ne gàncax mooy lekkam gu njëkk. Lépp lu ñu koy jox rek na nekk gannaaw fekk mu am gàncax te bu mu ëpp. Waaw, ay desutu ceeb ak desutu cereek lépp nga jaxase. Nañ ci def attention bu baax a baax, surtout que xar yi ngay jënd sax yenn saa yi ci gétt yi, dina si am yoo xam ne tàmmuñu ay Voilà, tàmmuñu lekk loolu.
Lekk loolu.
Kon jox leen la nga xamante ne moom la ñu gën a miis.
Moom lañu gën a miis.
Moom la ñu gën a miis. Su ko defee leneen toog see soog see topp. Waaw, kon loolu mooy alimentation. Su ko defee biir buy daw xëy na mu Mu mucc si.
Mu mucc ci.
Mucc ci ay fër ak yooyu.
Yooyu.
Léegi nag bu ñu demee ba nga xamante ne nee nañu ëllëg incha Allah la ñu war a lewatal, mooy li nga wax ni mag ñi doon def. Gannaaw timis rek dañ naan bu mu lekkati.
Bu mu lekkati.
Day woor, naan rek lay def. Loolu lañ naan diète hydrique. Naan kese lay def. Ndax lu tax loolu? Benn, jox ko lekk mu fanaanoo ko yàq la, ndax bu lekkee ba mbàq bi fees nga xëy daal di koy lewatal.
Lewetal.
La ne woon ci mbàq ma nga ubbi ko fekk sax reesut. Yenn saa yi da ngay ubbi mbàq xam mi fekk mu am ay ripaas ak yu demee noonu ak ngooñ moo xam ne reesagut.
Nga sonn ca raxas ba. Wala nga sànni ko.
Très bien.
Mi ngi noonu. Kon loolu kon loolu Déjà rek amul sens parce que amul njëriñ, pertement la.
Kon nga sonn ci raxas wala nga sànni rek. Waaw, parce que du ko yokkal dara ci yaram ci guddi gi.
Du ko yokkal dara, Du ko yokkal dara.
Du ko yokkal dara ci yaram ci guddi gi.
Du ko yokkal dara. Te boo ko joxee aussi da koy sonal, ndax dina nekk si guddi gi di ko jéem a reesal. Jéem a reesal boobu nag aussi dina am produit yu bari yu muy sotti ci mbàq beeg yooyu. Loolu yëpp nag aussi am jeexital ci ndawal li ba mën nga bañ a am ndawal boo xam ne qualité la.
Qualité la, d'accord.
Léegi bu fekkee da nga koo wooral nag, wooral bi dina di ko jox ndox kese. Ndox moomu dina raxas yaram bi, dina ko raxas, xawal yela di biir bi, donte du lépp lay dindi. Waaye aussi jàppale ko ci tooyal yaram bi, li ñu naan hydraté ko. Ba yaram bi tooy, Hydratation.
Hydratation.
Ba nga xam ne ndawal li dina am li mu war a am ci ndox. Waaye aussi der bi dina neex a fees. Am na fees yu metti yu bari yoo xam ne day fekk ne xar mi dafa déshydraté. Loolu sax fàtte nañ ko wax ci tànn ba. Bu fekkee da ngaa làmb fekk xar mi nekk dafa xaw a yooy.
Ci tànn ba.
Der bi maanaam xaw a tafu ci der.
Tafu carrément.
Voilà, carrément. Loolu boo koy fees da ngay sonn. Ah, déjà ndawal la ngay am du am solo.
Du doon Qualité.
Moom lañ naan viande cachectique. Ah, maanaam dafa yooy ba mu ëpp. Waaye aussi fees ba sax da nga ciy daal di sonn.
Da nga ciy daal di sonn.
Waaw, kon ndox moomu ñu koy jox dina raxas yaram bi.
Te soo Soo moytuwul, boo feesee day mel ni ab squelette rek ngay am, parce que la nga cay am moom du bëri.
Tooyal yaram bi. Très bien. Très bien. Moo tax daal ñu ne kon diirug 12 waxtu daal, boo ko mënee natt, gën ngaa néew.
Néew.
Boo xam ne daal gën ngaa néew boo xam ne xar mi Bu mu lekk, dafay naan kot.
Bu mu lekk. Kese.
Waaw, loolu daal moom la ñu digle. Léegi nag bu ñu xëyee nag war a defar ba noppi, war a lewatal. Dañoo ne diine wax na ko, nee na bu leen tiital, bu ko jàpp di ko dërëj, paaka ba sax nëbb ko ko. Bu fekkee da nga am yu bari yoo xam ne da nga leen di lewatal, yenn yi nañu làqatu fee. Boo defaree benn ba pare, indi beneen.
Indi beneen.
Parce que tiital boobu aussi déjà ay mbindeef lañu. Ay borom bakkan lañu, borom bi sàq leen. Baaxee ñu ba baaxalee ñu ko. Waaw, war nañoo bàyyi xel tuuti ci li nga xamante ne mooy bien-être animal.
Maanaam nga wormaal ko.
Wormaal ko. Jërëjëf. Waaw, wormaal ko. Ndax li ñu naan bien-être animal.
Waaw, parce que mag ñi sax dañ daan def la veille peut-être la ñuy jël seeni paaka ak yëpp dem di ko ndàmmi ji.
Nàmmi ji pour na ñaw.
Mais fi ñu koy defi ji feneen lay doon.
Feneen lañu doon.
Waaw.
Voilà.
Duñu jege kër gi et cetera. Da ngay gis ñu jël ko ñoom dem ca ki nga xam ne si mooy nàmm ca angle ba, jox ko mu daal koy defar.
Feneen lañ koy defee. Voilà. Mu defar.
Ba pare ñu jël ko, def ko ci saaku, lëmas ko.
Très bien.
Ñëw, duñ ko romb sax ak moom généralement.
Voilà, exactement. Ba pare su ko defee nag paaka boobu comme day ñëw. Rende gi dana gaaw.
Day gaaw, waaw.
Dina gaaw ndax xam nga.
Pourtant nee nañ tax même diine aussi loolu la santaane. Na gaaw.
Loolu la santaane. Moom loolu la santaane. Loolu la diine santaane. Moo tax ma ne lépp lu ñu wax ñun docteurs yi ak science bi daal, lépp lu mu wax fekk na diine waxoon na.
Diine wax na ko ba pare.
Xanaa explication yi la ñu amul woon. Ñun docteurs yi nag dañoo ñëwoon léegi nag pour joxe explication yi.
Indi Explication yi, waaw.
Loolu la. Léegi nag li waral tiital boobu, déjà li ñu wax warmaal bi ci la bokk, mais aussi maanaam qualité ku ndawal li, qualité bi. Xam nga xar bu tiitee comme doomu aadama, yaramam day génne li ñu maanaam hormone bi ñu naan adrénaline. Adrénaline boobu, maanaam lépp luy tiit rek sa yaram dina génne adrénaline.
Adrénaline comme ni ko nit di defee.
Comme ni ko nit di defee. Donc day indi li ñu naan stress. Léegi nag loolu su ko defee, adrénaline boobu am na jeexital tamit ci ndawal li. Waaw, loolu nag dafa xaw a technique tuuti, waaye adrénaline boobu bu ñëwee ci maanaam deret, bu nekkee ci deret ji, suux bi, ndax tamit li may wax xëy na am ñoo xam ne seen jàng àgg na foofu, dinañ comprendre li may wax. Suuxu xar mi dina maanaam adrénaline bi dina tax suux boobu di jël li ñu naan glycogène. Glycogène xeetu suukar la, maanaam suukar bu duggee ci biir yaram, ni ko yaram di dencee. Moo xam ci ndawal la koy denc wala ci res la koy denc, da koy denc ci format bi ñu naan, forme bi ñu naan glycogène. Léegi glycogène boobu nag, bu adrénaline ñëwee, maanaam muscle yi, suux yi day jël glycogène lu bari. Su jëlee glycogène boobu lu bari, su boobaa nag yaram bi, ndax glycogène bu fa nekkoon dina tax yaram bi maanaam mën a produire lu ñu naan acide lactique. Acide lactique, pour nga comprendre mooy lan, mooy ñiy def sport, boo yëngoo fekk yow sa yaram tàmmul sport wala nga gëjoon koo def. Boo sporee ba noppi xëy sa yaram di metti. Metti boobu muy metti, acide lactique bi moo tax muy mettee noonu.
D'accord.
Acide lactique boobu nag, bu fi glycogène boobu newul, kon moom aussi du fi mën a nekk. Su ko defee li ñu naan pH. pH boo ko déggee, mooy diggante li ñu naan lii dafa wex ak lii dafa lewet.
Lewet.
Maanaam acide ak base.
Base.
Li wex acide la, li lewet base la. Li nga xam ne mooy ndox mooy li nga xam ne moo nekk seen diggante, mooy neutre. Waaw, boo déggee acide, lu mel ni lingom dafa acide, mais boo jëlee lu mel ni bicarbonate dafa lewet, loolu base la. Su ko defee ndawal li, maanaam li ñu naan pH am, maanaam day dem ba nga xam ne day denc loo xam ne comme lu lewet la. Kon loolu day am jeexital ci qualité ndawal gi, ba ndawal li du nekk ndawal bu am solo. Kon gis nga ginnaaw ormal bi, am na ci loo xamante ne tiital bi mën na ko yàq si qualité ndawal li.
Ndawal bi.
Léegi nag ñu ne boo rendee nañ na gaaw, loolu yëpp ci loolu la, ci ormal bi la ak ci li ma wax léegi. Léegi nag ñu bàyyi ko ba nga xam ne Maanaam deret ji dina génn ba set wecc. Ñu bañ a yàkkamti. Suñ ko mënee wekk sax moo gën. Buñ ko mënee wekk.
Waaw, parce que mag ñi dañ daan wekk mu siit.
Très bien.
Dañuy fekk garab gu mag goo xamee si dañuy takk bopp bi féete suuf, ñu bàyyi ab diir.
Ñu bàyyi ab diir, su ko defee muy tokk di tokk di tokk, ndax deret jooju aussi diine sax dafa ne sobe la fi ñuy rendee. Deret ji takk foofu. Dañu ne sobe la, dafa war a génn.
Génn.
Waaw, kon boo ko wekkee dina tokk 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 ndànk-ndànk ba la ca gën a bari, la mën a génn dana génn, la mënut a génn rek kenn mënu cee dara. Mais la mën a génn moom dana daal di génn.
Génn.
Waaw, ndax xam nga lu tax loolu ak ci gaaw pour wekk ko noonu pour mu mën a siit ba génn. Bu yéexee tuuti rek, am na ay xeetu doomu jàngoro yoo xam ne bu fekkoon ma nga ca biir xar ma, mën na des ci deret ja, des ci biir ndawal li. Su ko defee ndawal loolu mu jëntal ga dina nekk ndawal boo xam ne yàqoom dana gaaw, mën na gaaw a nëb.
Nëb.
Ah, ak yu demee noonu.
Mën na gaaw a xëbb.
Mën na, voilà, mu ngi noonu. Waaw, kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, rawatina sax aussi bu fekkee am na doomu jàngoro yoo xam ne mën naa lor doomu aadama. Su boobaa mën naa des ci biir.
Ci biir, d'accord.
Léegi nag suñ ko bàyyee mu sit ba kii jeexal, ñu daal di nag fees bi aussi, ñu gaaw si bañ koo bàyyi teg ba mu neex la rek nga soog a ñëw di daal di fees.
Fees.
Léegi nag su boobaa, comme yaa ngi fees, am na leneen loo xam ne nag mën nga koo seetlu. d'abord Ci ndawal bi.
Ci ndawal gi.
Nga seetlu aussi foofu ndax doo fa gis lu mel ne ay bul, ndax xam nga am na yeneen xeetu feebar yoo xam ne comme am na ay xeetu parasite yoo xam ne bu nekkee ci xar mi, moom xar mi intéressé wu ko, li ko intéressé mooy doomu aadama. Su ko defee day ut fu mu làqatu ci biir ndawal li rek.
Ndawal li.
Bu fa làqatoo, doomu aadama bu fekkee da nga koo lekk fekk deewut, su boobaa mën na la wàll ay xeetu parasite. Maanaam parasite mooy yenn façon xeetu saan yi.
Saan yi.
Waaw, xeetu saan yi. Léegi nag loo ci gis loo xam ne nag bul la, fekk jéggiwut dayoo, yow jëlal sa paaka nga lelli ko. Nga lelli lelli loolu daal di sànni.
Mais su jéggee dayoo moom?
Bu jéggee dayoo nag tegal fee, ndax loolu tamit wax dëgg Yàlla lu ñu bëgg-bëgg ndawal, suñu bopp gënal ñu ndawal.
Ndawal, dëgg dëgg.
Waaw, bu jéggee dayoo nag, ñu gis ay lu ci bari, wax dëgg Yàlla, loolu daal boo ko mënee teg ne la moom moo gën. Bu fekkee nag dafa nekk ci benn cër kese, daggal cër boobu nga teg na le.
Nga teg.
Bu dee cër ba nag, comme tey boo jëloon res bi, bu fekkee ubbi nañ ko ba noppi, ñu ngi xool ci biir léegi, bu fekkee da ngaa jël res wi, fekk res wi am na benn taab bu ci nekk, mais daggal loolu am taab ba nga sànni. Bu fekkee nag daf cee bëri ay xeetu taab yu ndaw, Loolu tam jarul ngay lekk res woowu, sànni.
Ndaw, waaw. Sànni ko moo gën.
Ndax mën na nekk yeneen xeetu feebar yoo xam ne mën na làqu foofu, ndax xam nga ne xar day tuberculose. Day tuberculose. Waaw, kon am na si yoo xamante ne bu nekkee ci res ba wala ci xëtër ba nekk ay taab, mën na fekk ne tuberculose moo ko waral.
Moo ko waral.
Waaw, mën naa nekk leneen, waaye mën naa fekk tuberculose moo ko waral.
Moo ko waral.
Kon daal lépp loo xam ne Voilà, ñu sànni, ñu sànni.
La ca gën daal mooy ñu sànni. Yenn saa yi aussi nga rafetal ba pare xool res bi yore coloration boo xam ne bokkul ak yi ngay gis d'habitude.
Très bien. Très bien. Gis nga soxna Awa, coloration boobu nga wax sax, yemul rek ci res bi, même ndawal bi ñu doon wax léegi sax. Bu fekkonte ne tey dañoo daal di fees ubbi anémie ba ma doon wax sànq, anémie. Bu ñu dindee der bi, bu fekkee xar mi dafa anémie, da ngay gis maanaam suux bi dafay mel ni lu xaw a dem ba nga xam ne xonk ba mu waroon xonk doot ko xonk. Day mel ni daal loo xam ne dafa dem bay xaw a mel ni luy weex. Waaw, loolu xëñ na bu fekkee anémie boo xamante ne anémie nii rek la, parce que dafa manqué ay fer ak yu demee noonu, manqué daal lépp loo xam ne mooy defar deret. Su dee da koo manqué, loolu mën na bañ a nekk problème ci ki nga xam ne mooy consommateur ba, waaye day nekk ndawal boo xam ne du am qualité.
Qualité.
Bu doon abattoir la, dañ koy def li ñu naan saisie par répugnance, mooy daal dañ koy nangu, yow da ngay jaay. Mënoo koo jaay parce que lii mënoo ko jaay doomu aadama mu koy lekk.
Da koy Nanguwu ko.
Waaw, ndax xel nanguwu ko. Ba tey aussi mën nga gis maanaam ndawal bi mu am couleur bu jaune ba jéggi dara, dem ba mel lu orange. Waaw, res bi sax mel ni lu xam lu am lu jaune.
Lu jaune.
Loolu la ñu naan adipoxanthose, mooy maanaam am na benn colorant bu nekk ci yaram boo xamante ne moom moo fa déposé. Lu ci gën a bari nag, feebar bi bu fekkee res bi dafa feebar, ci lañ koy am. Waaw, bu res bi feebaree, ci lañ am loolu ci ndawal li. Comme aussi mën nga am ndawal boo xam ne aussi day ñuul ba jéggi dayo.
Dayo, waaw.
Waaw, lu ñu naan la viande charbonneuse. Waaw, mooy ndawal bi dafa dem ba xaw a ñu koy méngale këriñ.
Mel ni lu ñuul, waaw.
Waaw, loolu aussi xel nangu ko. Waaw, bu dee boobu nag, attention, parce que viande charbonneuse mën am na feebar yoo xamante ne comme charbon bactérien ak yu mel noonu, day feebar yoo xam ne zoonose la, mën na wàll doomu aadama.
Nanguwu ko.
Waaye nag boo gisee ñu insister si tànn ba, dañuy jàpp ne ki nga xam ne maanaam balaa muy bi muy jënd, bàyyi na xel ci liñ ko wax lépp lépp lépp. Amaana buy jënd xar day fekk xar boobu xëy na kenn du si njort mu am lu ñu naan charbon bactérien wala lu demee noonu. Waaye nag ñu jàpp ne lu mën a nekk la, fekk ba mu koy jënd amut mandarga. Waaye fekk mu ngi ne nekkoon li ñu naan temps d'incubation.
Incubation mooy diir bi nga xam ne doomu jàngoro bi moom ci lay Nekk ci yaram bi di liggéey.
Waaw, ci lay nekk ci yaram bi. Su Développé.
Waaw, loolu mën naa nekk. Ba boo gisee ndawal loo xam ne dafa ñuul daal ba jéggi dayoo, nga def attention, moom moo gën.
Parce que souvent, comme yenn pathologie humaine yi, dañuy am période d'incubation.
Exactement.
Ñu naan la ay 15 jours lay doon, une semaine, et cetera.
Comme yu mala yi, voilà, Comme yu mala yi.
D'accord.
Comme yu mala yi.
Moom tam.
Waaw, lépp lu am même chose la rek. Feebar yi, muy surtout les maladies infectieuses, day am temps boo xam ne doomu jàngoro bi, moo xam virus la wala bactérie la, ci lay togg. Ci lay togg. Waaw, bu ñoree nag mu daal di yekk, waaye la muy yekk maar day im si moom mooy feebar.
Mooy feebar.
Waaw, loolu nag mi ngi dépendre si doomu jàngoro yi. Bii mën na ko def semaine, bii mën na ko def ñaari semaine, Bii mën na koo def weer, bii mën na ko def lu ëpp weer.
Ñaari semaine.
Waaw, loolu mooy durée d'incubation.
D'accord.
Voilà.
Kon daal ndawal gi daal, bu ñu ñëwee ba foofu moom, wax dëgg Yàlla, yooyu boo ko ci seetloo aussi, La gën a rafet daal, wala boog la xel gën a nangu daal, mooy nga teg ndawal googu.
Voilà. Mi ngi noonu.
Parce que nag ndawal gi nag, loo ko bëgg-bëgg, defe naa sa wérgu yaram aussi Moo la koy gënal daal.
war la koo gënal. Waaw, mi ngi noonu.
D'accord. Mbokk, yéen a ngi déglu ba tey Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi di bàyyeekoo ci Ndakaaru, 19h teg 45 minutes. Ñu dem service commercial, après dellu siwaat ak docteur.
Pasti Valda raxul dara, dàkkande kese lañ ko defaree. Produit Valda yi mën ngeen ko am suñuy boutique Valda yi wala ngeen woote ci numéro 6. Pasti Valda raxul dara, dàkkande kese lañ ko defaree. Produit Valda yi mën ngeen ko am suñuy boutique Valda yi wala ngeen woote ci numéro 77 219 98 45 wala ngeen dem ci www.boutiquevalda.com. Valdafrique moo leen doon may seen émission Allo Docteur.
Moo leen di may seen émission Allo Docteur fii ci Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi di bàyyeekoo ci Ndakaaru. Ñu daal di dalal docteur Isma Ndiaye, nekk vétérinaire, fas yéene waxtaan ak moom nag, baaxee leen rek, dimbale sama mbokku alpulaar yi ci ni ñuy tànnee li nga xam ne moom moo nekk seen jur ak sama mbokku joolaa yi, parce que xam naa ne yitteel na leen lool ci jamono ji. Waa léegi docteur nag, gis nga que tànn nañ, dem nga tànn peut-être jur.
Waaw.
Mandarga yooyu yëpp nga bàyyi ci xel. Ñëw ci kër gi également, walbatiku teg ko diir bi nga xam ne si moom mu koy teg. Guddi gi nga fexe ba bañ ko jox mu lekk. Ñoo ngi ci nga bàyyi ko mu nekk ci diète hydrique am, maanaam di naan li nga xam ne si moo nekk ndox pendant 12 heures de temps. Nga ñëw après daal di soog a lewetal li nga xam ne moom moo nekk jur gi. Foofu tam ba tey am na ay mandarga yoo xamee ni si mën na fa feeñ, te énuméré nga leen sànq. Léegi nag docteur, bu loolu yëpp weesoo, kon bu fekkee ne gisuloo ci benn anomalie, loolu mooy ndawal googu daal.
Waaw.
Njóobeen ni mën nañ ko jëfandikoo.
Waaw, mucc na ayib, waaw.
Ay ñoom Ablaye Diop ak yooyu.
Waaw, njóobeen ñi mën nañoo jëriñoo. Waaw, kon njóobeen ñi mën nañ koo jëriñoo, waaye nag la jiitu jëriñoo bi.
Waaw.
Xam nga dañoo ne bu fekkoon tey abattoir la, bu ñu ko defaree ba noppi, bu ñu ko wekkee noonu, am na temps boo xam ne, diir boo xam ne mën na koo toog bala ñu koy jëriñoo. Ndax xam nga dañuy jàpp ne li nga xam ne ñu ngi koy soog a rendi, ndawal la muy joxe mooy maanaam nekkagul ndawal sax, dañ naan suux la, muscle.
Waaw. Waaw.
Waaw, muscle, xam nga dafa am viande Am muscle.
ak muscle. D'accord.
Waaw, bu bees tàq bi, moom lañ naan ndawalu wataboor ci wolof. Ndawalu wataboor.
Waaw, mag ñi loolu lañ koy wax, yàpp wataboor.
Voilà. Exactement. Boobu noonu nag nekkagul ndawal dëgg-dëgg, parce que dafa war a def li ñu naan maturation. Pour voilà, soo ko nekk maanaam li ñu naan dafa day soog a xaay rek, mais ñoragul ci waxin.
D'accord, même soo ko lewetalee kon am na durée.
Am na diir boo xam ne mën nga koo.
Moom ngay xaar.
Am na ñoo xam ne dinañ ko bàyyi lu mat 24 heures.
Waaw, xam nga dans les pays arabes moom, ñoom noonu la ñuy def.
Voilà.
Ñoom tey la ñuy lewetal, mais ëllëg la ñuy jëfandikoo Ndawal bi.
Voilà. ci bés bi. Ñaare leneen la ñuy lekk wala ñu jël beneen ndawal boo xam ne xëy nañ ko amoon avant, ñu jëriñoo ko.
Ñu jëriñoo ko, waaw.
Ëllëg sax si lañ koy soog a kii ma.
Souvent.
Voilà.
Waaw.
Ndax loolu day tax ndawal gi daal di mot, def li ñu naan maturation.
D'accord.
Def maturation, mu nekk, mu gën a nekk qualité. Mu gën a nekk qualité. Waaye nag xam nga ki nga xam ne mënut loolu, nekk ak njabootam, fekk moom daal xar bi daal ci la wékku.
Waaw.
Xam nga di ko wax ne dencal sa xar moom ba ëllëg nga soog koo jëriñoo, day xaw a jéggi dayoo.
Yii docteur, boo ko waxee Sénégal sax, boo moytul ñu fekk ñu fi maag yow.
Voilà, mu ngi noonu. Waaye teel a rey bi nag, loolu lay njëriñam, teel a rey bi dina tax ndawal boobu, le temps que ñuy waajal fourne yeeg ak defar ak et cetera, dina tax sax mu xaw a évoluer tuuti, donte sax du àgg fa nga xamante ne moo tax ñuy wax.
Fa lañ ko soxlaa.
Voilà, waaw, kon ñu moytuñu ko comme njóobeen yi ni ñuy def yenn saa yi, fa ñuy feesee sax ñu rapidement rek ñu dagg rek teg ca taal ba. Waaw, nañu bàyyi rek ba ñu defar ba noppi, ndax ci biir defar boobu dina ci xaw a évoluer tuuti. Waaye aussi li nga xam ne moo nekkoon ci biir, comme ni ma waxoon sànq, ci ay lu war a génn yëpp dina daal di Waaw, ñu soog koo mën a teg ci kaw.
Dina mën a génn. Mën a daal di jëfandikoo.
Waaw, jëfandikoo.
Waaw.
Waaye su boobaa it bàyyi xel si ne maanaam bañ a gaawtu, ndax xam nga bu fekkente ne ci lakk bi maanaam ñu bañ see gaawtu trop.
Waaw.
Ndax bu fekkente ne yi ma doon wax mën naa nekk ay parasite wala yu demee noonu nekk ci biir suux bi, bu fekkee da ci am, fekk yow seetluwuloo ko, boo ko tegee ci kaw taal bi fekk deewuñu, su boobaa mën naa nekk maanaam loraange pour doomu aadama bi koy lekk.
Pour doomu aadama bi koy lekk.
Waaw, kon bàyyi ba mu ñor, tourné ko, tourné waat normal ba mu ñor aussi da ciy daal di baax.
Waaw.
Waaw.
Kon nag baax na docteur sax bu ñu boo jëlee sa ndawal ba lewetal ba pare, teg sa paan wala yaa xam benn récipient booy teg ba dagg di teg, au moins na nga xool ndawal gi, na nga ko bàyyiwaale xel ci yeneen yi nga xam ne si mën na ko accompagner.
Très bien. Voilà. Exactement. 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 Tey aussi, comme li nga wax noonu, yenn saa ngi gis ko koo xam ne day jël benn paan bi jaxase si ndawal lu xonk li ak li nga xam ne mooy biir beeg.
Biir bi.
Alors aussi kenn recommandé wu ko, ndax biir bi ko ku nekk xam nga ne doomu jàngoro, même ñun nit ñi sax ay microbe ñu ngi sunu biir ñoo xam ne ñun ak ñoom a dëkk, ñuy jàppale ci ni ñuy reesaleeg yooyu.
Biir.
Waaw, daa am tolluwaay bu ñuy nekk rek boo xamante ne mooy tax suñu yaram mën leen a nangu.
Nangu.
Waaw, muy ay li ñu naan des micro-organismes apathogènes. Waaw, maanaam du ñu joxe feebar. Waaye nag bu fekkente ne dañoo wëlbatiku, ñu perturber seen nekkin, jaxase seen nekkin, su boobaa la ñuy mën a joxe ñenn ñi si la ñuy mën a joxe feebar.
Feebar.
Waaw, moo tax kon ñu ne ci biir boobu nga xam ne mooy biiru xar mi, ay doomu jàngoro ña nga ca.
Ña nga ca, waaw.
Kon nañ ko ber pour mën koo raxas na mu gën a setee te bañ koo teg ci kaw ndawal li, ndax boo ko tegee ci kaw ndawal li aussi yàqoom.
Ndawal gi. Mais souvent sax soo leen boolee ñoom ñaar, ndawal gi day gaaw xëbb.
Waaw, De mu ngi noonu, day gaaw a xëbb, day gaaw a xëbb.
Day gaaw a xëbb.
Am na ñaare ñoo xam ne bu ñuy dugal seen ndawal ci frigo bi, congélateur wala dara, fekk na commencé na yàqu ba pare.
Yàqu ba pare, waaw.
Waaw, fekk na commencé na yàqu. Waaw, léegi nag loolu aussi daf ñuy may aussi ñu ñëw ci li ñu doon wax, maanaam ci denc bi.
Denc bi.
Ci denc bi, la nga mën a jëriñoo, jëriñoo ko, waaye la nga xam ne tey jëriñoo woo ko tey, gaawal denc ko. Bu ko fa bàyyi muy yendu.
D'accord.
Gaawal denc li nga xamante ne wóor na la mënoo koo jëriñoo léegi. Boo koy denc nag, comme li ñu wax léegi, beral li nga xamante ne mooy butit yeeg yooyu ci benn bërëb. Ndawal li boo daggee la nga xam ne soxla woo ko, def ko ay pàcc-pàcc, ut ay mbuus def ko ci, nga xam ne saa yoo génnee rek benn mbuus ngay génne, jëriñoo ko mu jeex.
Waaw. Denc ko fa. Benn ngay génne. D'accord.
Waaye li ñu naan succession de congélation et de décongélation mooy nga jël lépp rek boole ci benn mbuus bu ñuul wala bu weex bu mag, fexe ba forcer ko ci biir congélateur bi.
Waaw.
Saa yoo soxlaa génne, jël sa martoog sa jaasi dóor ba pare, yenn saa yi nga bàyyi ko si biti mu seey tuuti. Nga jël, voilà, interrompre processus bi, chaîne de froid bi.
Nga interrompre daanaka chaîne de kii froid bi ci ndawal mën na ci juddoo.
Loolu aussi baaxul. Am na yenn doomu jàngoro yoo xamante ne sax ci la ñuy profité, loolu moo leen intéressé, maanaam congelé di décongelé.
D'accord. De ok.
Waaye leneen li aussi mooy qualité ndawal li aussi da nga koy daal di gën a yàq.
Gën a ñàkk. Aha.
Waaw, mi ngi noonu. Waaw, loolu yëpp aussi muy loo xam ne war na si bàyyi xel.
D'accord. Mbokk yi, kon yéen a ngi ñuy déglu ci Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi di bàyyeekoo ci Ndakaaru. Bu leen neexee nag ngeen woote ci 78 791 68 68, 78 791 68 68, su fekkee ne am na benn laaj boo xamee ne si yéen a ngi koy laaj ki nga xam ne moom moo nekk docteur Isma Ndiaye ci émission bi nga xam ne moom lañ doon def di ko waajale li nga xam ne si moom moo nekk tabaski bi. Kon daal docteur, mën naa ne xar mi moom ci jënd ji ba egsi ci kër gi ba kere ngay lewetal ak lépp looy def rek, processus la.
Waaw. Processus la. Waaw.
Te étape bu ci nekk daf ci am solo.
Dafa am solo.
Waaw.
Waaw, waroo def li tubaab naan brûler les étapes, tëb étape yi.
Les étapes, waaw. Étape bu ci nekk rek dafa am solo.
Bu si nekk rek, waaw, dafa am solo.
Nañ ko jox gëddaam, def ko ni nga xamee ne si noonu lañ ko sante sante parce que wax nga ko sànq, nee nañ nee nga alxuraan lépp wax na ko, mais lu mu ci wax nag tey jii yéen a koy expliquer scientifiquement lan moo waral loolu.
Mu ngoog. Mi ngi noonu. Mi ngi noonu. Waaw. Mu ngoog. Mu ngoog. Mi ngi noonu. Mi ngi noonu.
Waaw, li tax mu naan na paaka bi ñaw na gaaw et cetera, loolu yépp yow yaa ngi koy expliquer nii scientifiquement.
Mi ngi noonu.
Te nag dañ daan wax rek na paaka bi gaaw, mais ñun xamuñu sax lan moo tax ñu koy baral.
Waaw. Waaw, mu ngoog.
Xamuñu lan moo tax ñu koy baral. 78 791 68 68, su fekkee ne soxla ngeen docteur Isma Ndiaye. Asalaamaaleykum. Allo.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bàjjen Awa Thiaw.
Waaw.
Ibou Ngone Mbengue.
Ibou Ngone Mbeng, Ibou, na nga def waay?
Maa ngi sant yàlla bu baax, bàjjen.
Alhamdulilah, yàlla na ko yàlla dolli.
Allo, xam naa aw ma retour de.
Maa ngi lay dégg, Ibou.
Waa kay, man ñi ngi ziar bu baax a baax.
Yàlla na yàlla dolli ziar. Naka waa Yëmbal?
Waaye mbal, macha allah, ñi ngi fay nuyoo tey déglu émission bi ñoom ñëpp.
Alhamdulilah.
Macha allah, di nuyu docteur Isma Ndiaye.
Waaw.
Maa ngi lay fay.
Xam naa dañ koy wax déwénati rek ndax waxtu wi daaw toogoon na fi.
Aha.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yàlla dogal na woowoon naa ko laaj ko sama xalaat. Kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax di ko ziar.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Macha allah, di nuyu mboolem ñuy déglu Allo Docteur. Xam naa dama ko doon laaj docteur Isma. Xam nga souvent xar yi ni leen gars yi di yafale, di leen vacciner ak yooyu noonu. Ndaxam xar mi buñ ko bëggee lottal, vacciné yi ñu koy vacciné ñaata temps lay diire ci moom pour ñu mën koo lottal?
Waaw, loolu maa ngi koy laaj.
D'accord.
Bi ko ñaareel tamit dinaa ko laaj ndax xar dina moom comme dina amee ay tension wala mu amee ay asthme wala ay diabète ak yooyu noonu. Waaw, ndax tamit xar dina am handicap visuel. Waaw, bu ko defee nag xam naa benn laaj bu may yóbbante rek ci sama waaj saf xorom ko bëgg émission bi neen daal moom lu ko gën a neex ci xar mooy laxas. Dafa bëgg laxas, neen xar mi daal du ci bàyyee dara dara, surtout moom bu ñu yi ñu gën a sànni moom lay gën ratt ba mu rafet.
Waaw.
Denc ka. Waaw, kon xam naa ñu ngi nuyu ñëpp ñuy déglu rek.
D'accord.
Voilà, di la joxe numéro maître Aboubacry Baro, mi ngi bàyyi xel jotaay bu baax a baax.
Dëgg la, jërëjëf.
Jërëjëf Mbengue.
Jërëjëf Ibou Ngone Mbengue bu Yëmbal. Mbokk yéen a ngi déglu ba tey seen émission Allo Docteur, 78 791 68 68 bu ngeen bëggee participer ci seen émission. Allo, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Ku baax, naka lu tur bi ak fooy wootee?
El Hadj Touré Yara.
Hehe, kooku moom sa mbokk alpulaar la. El Hadj Touré.
Docteur Vétérinaire Isma Ndiaye.
Waaw.
Maa ngi lay nuyu bu baax parce que xam naa ne moom tey moom indi nga fi problème de. Te li nga wax fi ñëpp aw caw ngay art.
Non, kii sa mbokk alpulaar la.
Waaw Touré.
Xam naa ne moom tey moom.
Waaw.
Kontaan naa lool lool la nga dal ci kawam rek.
Ah.
Sànq ba léegi aw caw mu ngi sànni xeer, mu ngi naan mbokk Haalpulaar yi, mbokk Haalpulaar, mbokk
Waaw, gis nga ko de, mi kooku tey moom fayu naa.
Waaye yàlla baax na.
Mi ngi noonu.
Maa ngi leen di nuyu bu baax.
Ñoo ngi lay fay bu baax, ñoo lay fay Touré.
Di leen sant, di kontaan lool lool lool, macha Allah, ci doxalin émission bi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Laaj yi am na solo waaye tontu yi tamit am na solo.
Jërëjëf.
Maa ngi nuyu bu baax tonton li ak ki nga xamante Tidiane Ndoye.
Jërëjëf.
Ak Mamadou Lamine Lam, Mamadou Lamine Tam Malick Ndambour.
Merci beaucoup.
Di nuyu Ibou Ngone mi génn léegi, ndeysaan nit ku baax la, macha Allah.
Jërëjëf.
Bon, man lu ma doon laaj mooy, ba léegi comme ça vétérinaire, faux vétérinaire bi bu léegi ñu ngi ci. Parce que man damaa gis ñuy yar xar yi sax, di defaral seen bopp comme ça butéel di ko sol xar yi quoi. Doon seen vétérinaire bopp quoi. Man damaa gisoon ne comme ça vétérinaire moo doon dugg ci biir xar yi comme ça di leen xool comme ça, xool xar boobu mel nii comme ça mu changé ko, mu xool nu mu koy def ak moom. Waaye ñoom ñoo koy defal seen bopp lépp lépp lépp. Ma xaw loolu nag lan moo ko waral. Xaw ma dañuy am xam-xam boobu ngeen wàcc ko ak ñoom, wala da ngeen ci mënul dara. Loolu suma laaj
Di jàmb rek ak mélanger di leen jox ñuy naan rek ak a ping.
Waaw, man affaire bi daf may tiitloo sax parce que ngeen nag borom Xamoon ne ndax da nga ci am feebar am de.
Day na waar de, docteur dina ci tontu. Ah, mi ngi noonu de.
Ku nekk doon vétérinaire boppam.
Waaw.
Ah, loolu doy na waar.
Yéeme na, yéeme na.
Waaw, voilà, deuxième bi.
Waaw.
Mooy li nga wax sànq, wax nga fi lu am solo parce que l'islam sax loolu la wax. L'islam la dafa ne, booy rey xar mi na gaaw. Parce que da ngay def paax bi ba mu ñëw. Te encore boo ko rey encore bu dee baree nañ, boo ko rey ci kaw moromam, boo reyee bii nii comme ça nga rey ko ci kaw moromam fu nga ko reyoon bi, bu ko def loolu.
Mu ngoog, mu ngoog.
Waaw, loolu yëpp da koy moytuloo, loolu yëpp l'islam wax na ci. Deret encore bu dee am na foofu, deret bi nga tonni ko ba mu jeex tàkk, après nga diw tëral ko foofu, bu dee da ngay rey ngay rey. Loolu yëpp l'islam jàngale na ko, mais vraiment dama kontaan ci moom loolu loolu ci côté boobu.
Jërëjëf.
Loolu ci l'islam moo ko njëkk santaane.
Merci beaucoup.
Donc maa ngi rafetlu noonu vraiment vraiment, maa ngi lay rafetlu bu baax a baax a baax.
Jërëjëf Touré.
Di nuyu ñëpp, di jërëjëfal ñëpp.
Jërëjëf Touré.
Adja Awa Diaw.
Merci beaucoup, waaw.
Attention nag, avertissement nag, ñëpp naan jàmm, merci.
Jërëjëf Touré, jërëjëf.
Merci beaucoup El Hadj Touré Yaraax. Mbokk yéen a ngi déglu seen émission Allo Docteur ci Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi di bàyyikoo ci Ndakaaru. Tey mën ngeen a woote ci 78 791 68 68 bu fekkee ne am ngeen laaj bu ngeen jagleel docteur Isma Ndiaye vétérinaire. Tey mooy seen gan tey. Asalaamaaleykum.
Allo, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Adja Maam Aw.
Waaw.
Yow de yaa ngi ree rek, xaw ma Tabaski mi ngay xalaat, xaw ma yaa ngi ree rek.
Ah.
Tey moom sa mbokk Haalpulaar yi aaye.
Non, tey docteur moo may reetaan loo. Allo.
Moom docteur, yàlla na ko yàlla defal jàmm.
Allahumma amiin. Wax ko yow la kan.
Yàlla na ko yàlla defal jàmm.
Docteur, yow lay laaj sa tur de, wax ko yow la kan.
Docteur.
Waaw.
Fii boo ñëwee Louga.
Waaw.
Boo amee 17 séeréer ñu jox la benn béy bu ndaw. Waaw.
Dégg nañu ko, dégg nañu wax ji.
Waaw, loolu de moo fi am moom.
Waaw.
Waaw, fukki séeréer ak juróom-ñaar daal boo ko indee ay séeréer rafet lay doon ne bu doon séeréer ñaaw.
Ah.
Waaw.
Séeréer bu ñaaw amul.
Ah, xamal naa leen de. Man de loolu mosuma ko dégg moom, séeréer bu rafet.
Bu ñaaw amul de.
Ah waaw.
Bu ñaaw amul.
Ku ràcc jëmale sa kanam rek mu dellu de.
Ñun dañuy ñuul kukk comme kaaba gi ni mel.
Waaw, liggéey day gàtt ñuul ñaaw.
Waaw, dañuy ñuul, déedéet, ñun dañuy ñuul comme kaaba gi moo tax.
Waaw.
Nga kaaba gi moom kenn du ko tudd tudd leneen, rafet rek.
Waaw, kaaba gi de moom.
Waaw, da ngeen faa bëgg deret koy rek, waaye du ngeen tax rek.
Melokaanam rek la ñu yore ñun.
Ndeysaan, yal na Yàlla defal leen jàmm.
Amiin, amiin.
Man ngi ñaanal jàmm waa rajo bi yëpp rek, directeur ba ci ñi ne gën a nekk suuf daal. Yal na Yàlla barkeel yëpp. Yow Adja Awa Thiaw, yal na Yàlla dolli sàmm.
Amiin, amiin.
Waaw, docteur tam kontaan nañu moom baax a baax ak waa jooju dugg noonu ci woote Kër Massar noonu, mbokkam baax moom.
Jërëjëf. El Hadj Touré.
Waa El Hadj Touré Yaraax.
Waaw, El Hadj Touré Yaraax ak keneen mbokk bi ñëpp daal. Waaw.
Jërëjëf.
Waaw, ak yëpp Ngoone Mbeng ñoom ñëpp. Waaw.
Jërëjëf.
Ak kali di woote Mbuur moom, mbokkam baax moom, borom sant ak nakar bu ci sant Thiam.
Waaw.
Waaw, yal na ko Yàlla defal jàmm moom.
Amiin, amiin, allahumma amiin.
Ndax ñun Barki Diop Sarr nee na yaay suñu ministère, Yàlla xam naa loolu, Yàllaa ko def ne ay Adja Awa Thiaw. Waaw, loolu moom loolu mënoo ko bañ. Waaw, ndax li ngay
Xam nga yéen, man du ma ci am benn problème parce que xam naa ne enregistrement sonore yi laay téye rek bi su ma Ibrahima si woowee rek ma dem ne ko ñi ngi nii de ñoo ko wax de, man masuma ko wax.
Non, ñun d'accord nañ loolu kay, ñoo la koy téye sa cumukaay moom. Waaw, man daal dama doon laaj docteur.
Waaw.
Waaw.
Def tabaski bi ñu dégg man nii. Xam nga séeréer yu bari bu ñu lekkee, dañuy bëgg naan boisson.
Waaw.
Waaw, ma doon laajte daal boisson ban effet la mën a def ku lekk ay lekk yooyu daal, ban lekk ba ban naan moo gën ci ku añi soos daal.
Waaw.
D'accord.
Ndax day fekk yàppa bi tàng jër te kam séeréer moom bu ñu paree, ñoom moom dañuy jëndal lu bari bëgg ko lekk ci benn bis.
Waaw.
Waaw, ma doon laaj daal ban effet lañ ci mën a am daal ñoom. Xam nga alpulaar yi moom, ñoom alpulaar yi moom duñ sonn, séeréer laa ci kalaat ndax laaj boobu ma séeréer moo tax ma di koy laaj.
Non, alpulaar moom wax dëgg Yàlla bu caaxaan wee te dëgg des rek. Du sonn ci lekk yàpp parce que moom bëggu ko sax.
Waay Awa Thiaw, yaa dégg waay, yaa dégg.
Ah non, bëggu leen ko, xam nga yéen bañ nga ko bu ngeen koy élever sax man toog di ko xool di ko xool ba mu dee sax ngeen di jooy moo leen gënal ngeen rendi ko.
Xamoon naa ne foofu ngay mujj.
Waaw, fi mu mujjee moom.
Yéen loolu moo leen gënal.
Waaw, comme noo daal moom.
Waa kay.
Lu mu yàgg yàgg moom da nga ñu bokk ay kati ko rek nga daaneel daaneel.
Ah, jërëjëf, jërëjëf.
Waaye am na solo daal, maa ngi nuyu sama yaay buy Ramatulaay Baraju day jëfal Sud FM, mu ngi Tëngéej.
Merci beaucoup.
Moom tam rajo bi rek laay jëfal ndeysaan. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Jërëjëf. Mbokk yéen a ngi déglu seen émission Allo Docteur ci Sud FM seen rajo 98.5, kàddu gi di bàyyikoo ci Ndakaaru. Ubbi lañ leen antenne bi ci 78 791 68 68, 78 791 68 68. Su ko defee ngeen woote bu ngeen amee benn laaj bu ngeen di laaj. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakatu.
Serigne Mohamed Thiam.
Soxna Awa.
Naka nga def waay?
Sant Yàlla bu baax, macha Allah.
Alhamdulilah, yàlla na ko Yàlla yokk.
Amiin.
Naka waa Malicounda?
Waa Malicounda ñu ngi fi bu baax, di la sant.
Ñoo ngi leen di delloo sant.
Di la gërëm bu baax a baax.
Jërëjëf Thiam.
Di gërëm Sud FM, l'Ordre national des médecins ak Val d'Afrique.
Merci beaucoup.
Di nuyu sa technicien, sama frère Thierno Wade.
Alassane Wade.
Waaw, di nuyu sa invité docteur Isma Ndiaye. Vraiment di sant bu baax a baax tous les auditeurs.
Jërëjëf.
El Hadj Touré, Mbarka Diop Sarr, xam naa Mbarka Diop Sarr moom talul dara ak xar yi.
Non, moom xam naa ne ma nga nekk ca jaay xar ya.
Nee de, waxuma la jaay xar, xam nga saaree ni fi mu nekk nii dañuy defar seen marinade di ko jox xar yi ñu naan.
Ah, mbaadu seen weer la.
Dañuy mariner dañuy jox xar yi muy naan.
Ëpp naa am.
Moom la ñuy defar ba pare diw ko si yaram bi.
Ah, loolu day vétérinaire bi war nañoo wax moom lan lañ ci wax.
Ah, mu ngi noonu de, na ci docteur wax de.
Na ci docteur wax, d'accord.
Waaw.
Incha Allah.
Waaw, vraiment di sant docteur bu baax a baax. Waaw, vraiment ni mu ñu yee si tabaski baax na, ça vient à son heure.
Wallaay.
Waaw, man li ma koy laaj rek mooy xar yi. Bon, Parce que man dama remarqué. Bon, ñun ñuy élevé suñu race yi, race sénégalaise yi.
Waaw.
Laadum xam laadum métissage la déjà.
Waaw waaw.
Ak suñu xar yi ñu am naturellement. Soo leen lewetalee tabaski, ndawal bi bokkul gu ak xaru malien yeeg xaru Niger yeeg yooyu, bokkuñu gu. Waaw, parce que man sama xar laay faral di tabaski parce que dama yar. Mais daaw malheureusement sama xar yi ba mu tabaski desee un mois. Waaw, saareen yeeg. Baaween soween dañ fi jaar yóbbu leen.
Yéegee non Alpulaar yee fi jaar yóbbul la ko ëpp.
Ñoo fi jaar yóbbu leen.
Massa waay.
Voilà, léegi dama mujjee jënd xar, mais vraiment sentir naa daal ni caq yi bokkuñu daal.
Am na différence de goût.
Dëgg, waaw, ma bëggoon laaj docteur ndax loolu c'est vérifié ou pas.
Waaw.
D'accord.
Waaw.
D'accord, merci beaucoup.
Vraiment voilà, di wax comme moom tamit, comme tam moom mi ngi si vétérinaire privé yi.
Waaw.
Bon, man maa ngi à Mbour, à Malicounda.
Waaw.
Waaw, am nañu docteur bu fa nekk, docteur madame Sarr Fatim Seck.
Waaw.
Fatim.
Waaw.
Waaw, man mooy sama vétérinaire actuellement.
Waaw waaw.
D'accord.
Waaw, parce que Ndeye Maguette Ndiaye moo nekkoon sama docteur, mais léegi mi ngi dans l'administration.
Waaw, mi ngi fonction publique. Waaw, mi ngi fonction.
Voilà, mi ngi fonction publique, voilà.
Waaw.
D'accord.
Voilà, léegi moo kii, mais
Waaw.
benn problème laa am ak ñoom. Soo amee problème guddi boo la wooy du ñëw.
Ok.
Waaw, te loolu daal nit kuy sauver bakkan waroo am heure, waroo am heure.
Waaw waaw.
Parce que c'est une vie à sauver.
Dëgg la, dëgg la.
Voilà, surtout xar yi maître ba nekk en difficulté yooyu. Voilà, boo la woowee guddi dañuy toog ba 8 heures wala ne la yaa ma doon woo kii, fekk boobu c'est trop tard.
D'accord.
Voilà, loolu daal bokk na si sama njàqare daal.
D'accord.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, boo leen si mënee waxtaan daal ngeen kii si, parce que daal bon, xam naa bu dee tubaab la woon moom soo ko woowee dina ñëw.
Merci beaucoup.
Waaw, xam na ñu waaw.
Waaw, dinañ si wax incha allah.
Incha allah, d'accord.
Waaw, di leen sant, di leen gërëm, jazakumullah xayran.
Jërëjëf Thiam, jërëjëf.
Jërëjëf docteur Mohamed Thiam ci Malicounda, département de Mbour. Mbokk yéen a ngi déglu seen émission Allo Docteur ba tey ci Sud FM seen rajo. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam Adja Awa Thiaw,
Ah, Mbarka Diop Sarr.
ministre de la santé des auditeurs de Sud FM.
Baax na daal.
Ñu ngi lay siyaar,
Yàlla na yàlla nangu ziar.
di siyaar sa invité docteur Ndiaye.
Jërëjëf, jërëjëf Diop Sarr.
Docteur Ndiaye, li ma wax mën nga kaa dëggal wala déet? Ministre de la santé des auditeurs.
Ah wa, mu ngi ciy bay waaram nag de, wax dëgg yàlla.
Jeex na kon.
Moom laa tàmbalee woon.
Ñu ngi lay siyaar docteur.
Yàlla na yàlla nangu ziar, ñoo la koy delloo.
Ñu ngi lay ziar ministre.
Oui, di leen masawu coono Adja Awa.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Lee tax may wax spot ci jaar santé action, yow yaa ko war a def, yaa war a publicité ay moustiquaires, ay médicaments yii, yow lan ko war a jox spot yooyu.
Bàyyi ma rek sama émission sensibilisation.
Waaw, vraiment non, parce que si santé askan wi rek tey dialogue bi yaa fa waroon a jiitu wax ko li nga fi collecté, xëppal leen ko ñu jël jublu si maternité yi, jublu si vétérinaire yi amul agrément, jublu si les sages-femmes yoo xam ne kenn recruté wu leen, dialogue ak tabaski bi, dialogue ak coupure yi, dialogue ak coupure ndox yi, hôpital yi feebar yi, vraiment a wadaal yow ñun yàlla lay bàyyal.
Jërëjëf, jërëjëf Sarr.
Ministre de la santé, ñu ngi lay ñaan nag nga ñëw si Allo Docteur wax ak askan wi.
Incha allah.
Soxla nan la fii ñu wax la manquement yi si réew mi.
Non, yaakaar naa docteur Ibrahima Sy loolu du ko bañ.
Du ko bañ, il faut mu ñëw nag.
Du ko bañ.
Waaw, mais Awa, maa ngi laaj sunu invité bi.
D'accord, incha allah. Waaw.
On voit beaucoup de vétérinaires, soi-disant vétérinaires.
Waaw, soi-disant nga wax de.
Waaw, soi-disant ay vétérinaires.
Waaw.
Mais li ñuy def nii teguñu ko ci professionnalisme, teguñu ko ci dara lu dul xëy na doon yar xar ba xaw mën a xam lu ñuy joxe ay garab rek ñu ubbi ay cabinet.
Ci lu wér, dëgg nga wax de.
Bariwuñu nag ci biir Dakar yi, mais communes yi nga xamante ni ñi jàngul ñoo ëpp ñi jàng, fa la ñuy nekk. Di leen jox ay Olivitasol. Am na garab yoo xam ne sax bëgguma ko wax, mais dafay expirer ak climat seen fi ñu koy def ak yooyu ak temps bi.
Dëgg la.
Vraiment docteur, ñeen daal vraiment mënuñu leen a fay, mais bëggoon nañ daal liggéey bi tamit ngeen segg si ñooñu.
Incha allah.
Docteur, lan ngay xelal ñi nga xam ne comme maître Baro mi nga xam ne dafa bëgg laxas ak laxas fa mu nekk, Laxas ñi ko bëgg, lan mooy seen, lan nga leen di digal?
Digal, d'accord.
Te mag éleveurs yi may gis léegi ñuy naana ndoog ay xar ay ataaya di fóon ay xar. Docteur, nga waxal ñu si ñooñu ndax xar maladie mën na koo transmettre nit wala déet.
D'accord.
Mais vraiment ñu ngi leen di sant di leen gërëm, Adja Awa.
Merci beaucoup.
Di siyaar ñëpp rek.
Waa kay, jërëjëf, yàlla na yàlla du ziar Barke, merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Sud FM seen rajo 98.5 ci Ndakaaru, yéen a ngi déglu seen émission Allo Docteur, ñu dalal docteur Isma Ndiaye. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam, salaamaaleykum.
Ku baax, naka la tur bi ak fooy woote?
Ahmed Biteye di woote fii Kaolack biir Dakar.
Allo.
Allo.
Waaw, ku baax, naka tur bi ak fooy wootee?
Baye Ahmed Biteye di woote fii Kaolack biir Baye.
Baye Ahmed Biteye, Medina Baye.
Waaw, Kaolack.
Baye Ahmed, maa ngi lay nuyu waay.
Di nuyu di leen ziar bu baax a baax.
Yàlla na yàlla nangu ziar.
Di rafetlu émission bu baax a baax. Yàlla trop.
Jërëjëf Biteye.
Li fi jàngale yëpp si wàllu xar lépp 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 jënd leen.
Dëgg la, dëgg la.
Lépp leer na nag, macha Allah.
Macha Allah, jërëjëf.
Daa am lu ma ko laaj nag.
Waaw, mi ngi lay déglu.
Ndax ndawal gi nga dugg ko frigo wala nga wàjj ko ba mu gën ñaar ñaar yooyu laa laajte.
Ndawal gi.
Nga wàjj ko wala nga dugg ko frigo.
Wàjj ko wala nga yóbbu ko ci frigo bi.
Waaw, ñaar yooyu ban moo gën?
Ban moo gën?
Waaw.
D'accord.
Laa koy laaj, dégg nga.
Waaw.
Incha Allah.
Incha Allah, merci beaucoup.
Ah, jërëjëf.
Jërëjëf. Jërëjëf Baye Amath Biteye, mi ngi woote ca Medina Baye Niass, Kaolack, sama dëkk boobu. Asalaamaaleykum. Allo. Allo. Allo.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ku baax, naka la tur bi ak fooy wootee?
Adja, allo.
Allo, waa, maa lay dégg.
Ah, Thiaw waay.
Naka la tur bi ak fooy wootee?
Modou Ndiaye, Kër Tàggu, commune de Dié, sous-préfecture de Ngothie.
Ah.
Modou Ndiaye.
Modou Ndiaye.
Waaw.
Modou Ndiaye, fooy wootee?
Kër Tàgguj, Kër Tàgguj.
Kër.
Kër Tàgguj.
Kër Tàggut.
Kër Tàgguj, commune de Dié la.
Commune de Dia benn.
Waaw,
Bi bokk ci Ngocc, arrondissement Ngocc.
Waaw, sous-préfecture de Ngothie, waaw.
D'accord.
Waaw, maa ngi rafetlu émission bi bu baax a baax a baax.
Merci beaucoup.
Waaw, maa di gërëm sa invité boobu nag.
Docteur Ndiaye, waaw.
Jërëjëf.
Waaw, di gërëm itam suñu maire de commune tam ci Guèye, maa ngi koy gërëm bu baax moom itam. Waaw, di laaj rek nag kii li ñuy wax bile du foie.
Li ñuy wax?
Bile.
Bile du foie.
Maanaam waaw.
Waaw.
Waaw, res kii boobu di nekk ci res bi.
Waaw.
Waaw, bu dee moom bu demee ci yàpp yi, ndax daf koy boo ko lekkee, ndax dana la indil benn inconvénient?
D'accord.
Waaw.
Mooy wextan bi.
Wextan bi, waaw.
Loolu daal lay laaj.
D'accord.
Léeg-léeg booy ci naan la wutul wextaan wi de, wutul wextaan wi.
D'accord.
Waaw.
Merci beaucoup.
Ok, jërë ngeen jëf, sant naa ñëpp.
Jërëjëf Ndiaye, jërëjëf. Mbokk yéen a ngi déglu seen émission Allo Docteur ci Sud FM seen rajo. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ku baax, naka la tur bi ak fooy woote?
Maa ngi woowee Pikine.
Allo.
Allo, maa ngi woowee Pikine.
Pikine.
Waaw, Souleymane.
Souleymane naka?
Si.
Allo.
Allo, waaw, maa ngi.
Souleymane.
Waaw.
Noo sant?
Si laa sant.
Souleymane Sy.
Ndiaye.
Souleymane Sy, Pikine.
Waaw.
Ndeysaan, kooku de kalu docteur Ndiaye la.
Ndiaye nii daa lekkat ñëpp lañu.
Waaye ba ñu déglu ko rek.
Kooku de Kooku de kalu docteur Ndiaye la, Souleymane Sy Pikine.
lekkat ñëpp lañu de.
Ñoo ngi lay déglu, Souleymane.
Waaw, man dama la doon laaj.
Waaw.
Ñun xam nga léeg-léeg ñun dañuy randi ay xar ñun.
Waaw.
Mais léeg-léeg da ngay fekk xar bi am luy pikiir yu pikiir ko léegi wala ay fan nga gis pikiir bi sax circulé aussi yaram bi.
Nga fekk piqûre bi sax tasul ci yaram bi.
Wallaay tasul, nga gis ay gut ay gut ay gut kii ay gut pikiir bi ci biir yaram
Yaram bi.
Mais léegi nga woo borom nga naan ah lii de dañ ko pikiir lu yàggul, loo ci def? Ma ne ah garaawul.
Mun la garaawul.
Waaw, loolu la leen mën wax comme ngénteel wala comme seet nii.
Waaw.
Xam nga boo amee loo ci gis Noo ñëw naan borom am nangam nangam.
Waaw, mun la garaawul.
Pare bu tere yow nga woon ko, mais dañ naan la garaawul.
Waaw.
Tamit ma xamal la ci benn affaire ci yàpp, gis nga yàpp.
Aha.
En tant que rek mu ngi am ay tétanos wala yu nga ragal ci yàpp.
Waaw.
Saa buñ ko toggee.
Aha.
Ñu daal di ko togg togg bu baax.
Aha.
Poson bi yëpp day wàcc.
Day wàcc.
Waaw, day wàcc moom. Parce que ñun fële Fuuta, léeg-léeg da ngay am ay nag yu nga xamante ni dañuy dem ba coon bi jàpp leen, ñu rey leen, mais xam nga lañ ci wut ay dégg sump. Allo?
Allo, waaw.
Ay dégg sump ngay wut.
Waaw.
Ay dégg sump ngay wut nga toggaale ci yàpp bi.
Nga toggaale ko si yàpp bi mu dindi ko. Loolu de ay connaissance empirique la moom. Loolu moom.
Moom laaj ko docteur Ndiaye, xam na ko.
Yaa ma ko jàngal de.
Nee na xam-xamu si yéen la.
Waaw, loolu moom boo ko defee, yàpp bi dootul amati tétanos, wala nga wut beneen garab bu ñu naan nammaydi.
Aha.
Boole ko ci, mais dootul la defati yàpp dara. Gis nga boobu tax da nga doon lekk yàpp ngay sa biir bi di daw di kii yëpp, ñun buñ ko defoon pare na, loolu dootul dawati sa.
D'accord. D'accord.
Mais gis nga yàpp nag am na ñoo xam ne dañ koy togg ba pare tay ko. Dañ koy tay. Mais tay bi buñ ko tayee mun nga ko denc fii un an, mais du yàqu.
Du yàqu.
Xam waaw, du yàqu. Mais yàpp moom lu ci baax rek, docteur yi ñoom ñu ngi noonu dañ la ko wax. Ñii du tere ñun tamit ñu ngi ci liggéey, am nañ lu ci xam tuuti.
Am ngeen lu ngeen ci xam, d'accord.
Mais gis nga yàpp bi ñuy rey nii ci daral yo, am na yoo xam ne am na ñoo xam ne am nañu feebar, am na ñoo xam ne amuñu feebar, mais liñ koy reyee ak liñ koy reyee moo tëddut. Waaw. Moom foo la ñu jëlee jàngoor.
D'accord. D'accord.
Tere tamit nit ñi moom il faut nga dolli leen li nga xalaat ak li nga xëy nag, wante kii woote na xaram yi dañ ko jël, dañ ko war dimbale de. Paa boobu yi man yërëm naa ko de, tamit ku muy xam moo koy sàcc.
Ah wallaay.
Moo ko métti, loolu mooy métti àdduna.
Doy na waar.
Nga ànd ak nit di wax ak moom mu sàcc la fekk.
D'accord.
Yàlla na yàlla.
Amin, amin, amin.
Amiin, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Souleymane Sy Pikine. Mbokk yéen a ngi déglu seen émission Allo Docteur ci 98.5, kàddu gi di bàyyeekoo ci Ndakaaru. Mën nañ jëlaat beneen appel après ñu bàyyi docteur Isma mu tontu ci laaj yi. 78 791 68 68, après ñu bàyyi docteur Isma mu tontu ci yenn laaj yi. Asalaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam wa rahmatulah.
Ku baax, naka la tur bi ak fooy wootee?
Man maa ngi tudd Babacar Ba.
Babacar Ba.
Waaw.
Babacar, fooy wootee?
Maa ngi wootee fii côté Kaolack.
Kaolack.
Bu ñuy wax Ibrahima Yoya, waaw. Côté Ndofane, waaw.
Côté Ndofane, d'accord. Ñoo ngi lay déglu.
Waaw, man dafa am laaj bu ma doon bëggoon a laaj ci docteur bi.
Waaw, mi ngi lay dégg.
Nga xam ne ñun fii ci dëkk àll yi lañ dëkk.
Waaw.
Amuñu ay frigo.
Waaw.
Mais ñun bu ñu reyee tabaski, maanaam mënuñ koo lekk leneen li ci des.
Waaw.
Nuñ koy defee, ma laaj ko docteur bi ndax loolu baax na wala baaxul.
Waaw, nu ngeen koy defee?
Bëggoon a laaj. Waaw, nuñ koy defee mooy boo ko rendee ba pare, boo ko feesee yàpp bi, dangay dindi tànk ginnaaw nga xam ne amul ay butit, amul dara, ndawal kese la.
Waaw.
Nga wut foo ko lonk.
Waaw.
Maanaam loolu suba nga ko war a lekk. Maanaam mënoo ko lekk tey ci keroog julli yi, da nga ko war a denc ba ca ëllëg sa.
Waaw. Waaw.
Waaw, ba ca ëllëg sa, waaw.
Waaw, da ngeen koy wekk.
Waaw, dañ ciy diw diwlin noonu ci kii bi.
Waaw, après ngeen wekk ko.
Waaw, ñu wekk ko foofu. Waaw, leneen li mu wax noonu, ay mbakk yi wala kii yooyu.
Waaw.
Yooyu itam dañ koy, xaw ma nuñ koy waxee ci wolof, dañ koy muusal.
Da ngeen koy Ah, da ngeen koy muusal, weer ko.
Waaw.
Waaw.
Yi ci des ngeen seel ko, weer ko.
Waaw.
Waaw, yàgg naa Saalum. Seen gox boobu def naa fi 20 at, yàgg naa fa.
Ah, ci kaw bi, ah, foo nekkoon fi?
Maa ngi woon Kaolack.
Ah, Kaolack. Waaw, xam nga ñun fii ci kaw gi lañ dëkk, moo tax may ko laaj loolu.
Ba xam loolu baax na.
Amuñu, waaw.
D'accord, moyen conservation boobu daal ngeen di laaj.
Waaw, ndax loolu baax na wala.
D'accord.
Waaw, te aussi bu ñu lekkee ndawal yi comme séeréer yi li waa ji wax léegi. Waaw, dama leen di xelal nañ wut lu tàng daal.
Waaw.
Lu mel ni ay café wala yu tàng yooyu daal ñu naan ko.
Ñu teg ko ci.
Waaw, ñu teg ko ci.
D'accord.
Ñun daal noonu la ñuy defee, loolu laa bëggoon a docteur bi après mu leeralal ma ci.
Incha Allah, d'accord.
Eyo.
Jërëjëf Ba, waa kay.
Eyo.
Jërëjëf Ba.
Ah, jërëjëf Alassane, ñu daal di tee tuuti antenne bi, après daal di ñëw. Man nag Alassane, tey sama émission bi jaaxal na ma de. Pour la première fois alpulaar yi wootee nii, yow xam nga tu as fait la remarque. Man tey njuufeen yi daan woote yëpp dégguma leen, man tey alpulaar rek, tey ay noo yu bees tàq tàq laa am yu ñu dajji ci paquet. Yee, tey docteur moom tey Non, tey docteur, tey moom sa mbokk yi ñoo doon woote.
Woote nañu ak doole de. Waaw, moom kay moom woote nañu, macha Allah.
D'accord. Ki ñuy njëkk a am appel mooy Ibou Ngone Mbeng, moom moo wootee Yëmbal, docteur. Moom moo doon laajte, nee na xam nga nit ñi dañuy nekk ci Ndakaaru di yefal seen jur.
Waaw.
Ñaare bu ñuy yefal nag dina am yenn vaccin, yenn ping yoo xamee ni si moom lañ leen di def.
Waaw.
Muy laaj ne bépp jur boo xamee ni si ping nañ ko, selon ping bi, ban durée wala ban àpp la mën a xaar bala ñuy jël xar boobu di ko lewetal.
Waaw.
Moo doon laaj également ba xam xar dina am jàngoro yi nga xamee nit ñi dañ koy am, ay tension, ay asthme, handicap visuel ak yooyu. Moo doon wax ni dafa am benn waayam boo xam ne moom nee na xar mi yëpp bañu ci dara, mais laxas moo ko ci gënal. Pour nga wax leen, xam naa ne laxas nag intéressé na leen. Am na ñaari nit ba ñetti nit yu ko laaj.
Am na ñeneen ñu ci laaj.
Ñu ko laaj, waaw.
Waaw, jërëjëf. Li may njëkkee rek, soxna Awa, mooy sant gërëm ñi nga xam ne woote nañu ñëpp. Ndax wane nañu ne maanaam li nga xam ne ñu ngi koy waxtaanee soxal na leen.
Soxal na leen, dëgg la.
Pour Ibou Ngone Mbengue, question bi mu laaj moom sax dafa ne vaccin. Mais xam naa moom da ko waxee noonu rek. Parce que bu ñu nee vaccin mooy bi nga xam ne dañ koy ping wala ñu jaar la ko ci beneen yoon. Pour maanaam aar. Mooy ñàkk.
Ñàkk.
Mooy ñàkk. Waaye bu vaccin rombee, yeneen xeetu garab yaa ngi fi, mooy yiy faj. Yooyu nag mën na nekk yu ñuy naan, mën na nekk yu ñuy pikiir ak yu demee noonu. Waaye bu dee vaccin yi, ñàkk si boppam, yi ci gën a bari moo tax may wax. Ñoom du ñu am ñaare délai d'attente. Waaw, ñàkk bi parce que moom dañuy jël doomu jàngoro bi nga xam ne mooy joxe feebar bi, ñu daal di koy noot ba wàññi dooleem rek, daal di koy def ci yaram bi. Su ko defee yaram bi mën koo ràññee, xàmmee ko, utal ko ay soldats yu koy aar.
Yu koy aar.
Ba bu ëllëgee doomu jàngoro bu soxor bi su duggee ci yaram bi, yaram bi mën a xeex ak moom. Soldaar yooyu nekk Voilà, fekk fagaru na.
Fekk fagaru na ba pare. D'accord.
Waaw, yenn am na ci yenn benn benn yu am nag délai d'attente, mais yi ci gën a bari amul délai d'attente, maanaam diirug nëgëndiku. Waaye lu mu ci mën a doon rek, ñu jàpp ne diirug nëgëndiku amul ci boo xam ne dañu naan nangami fan la rek daal di ciy yem. Dafay wékku ci ban garab la ñuy jëfandikoo ak yoon wañ ko jaarale.
Administré.
Administré. Ak aussi ndax maanaam ci xar lañ ko def wala ci nag lañ ko def wala ci béy lañ ko def.
Bëy lañ ko def, donc bokkul.
Wala ci beneen xeetu mala. Waaw, donc loolu yëpp rek mooy tax ñu am firnde yi tax ñu ka defar garab ba def gëstu ba ne kat lii bu ma ko defee cim xar war ngaa toog exemple benn ay bés.
Waaw.
Wala ñaari ay bés.
Bés.
Wala ñetti ay bés soog a mën a jëfandikoo ndawal la.
Ndawal la.
Te yenn saa sax benn garab boobu bu doon nag la tey daanaka muy joxe soow. Benn garab boobu mën nañ la ne bu fekkee ndawal li la, mën ngaa toog ñaari ay bés, waaye bu dee meew bi la, benn ay bés doy na.
Doy na ci.
Waaw, donc lépp rek dépendre ci ban garab la.
Garab la.
Waaw, kon fabricant bi, ki defar garab gi, laboratoire bi nga xam ne moo ko produire.
Moo ko produire.
Mooy def jàngat yi, gëstu yi. Su ko defee ci kaw butéel ba nga xam ne moom lañ wala paquet ba, wala ci notice bi.
Notice bi ñu bind ko ci.
Daal di leeral garab gi kat diir sangam lañ mën a toog pour jëfandikoo ndawal wala suux, astafurlah, ndawal wala meew.
Wala meew bi.
Waaw, bu fekkente ne Waaw, ci jur sàngam.
ci jur sàngam.
Waaw, noonu lay tëddee.
Noonu lay demee.
Léegi nag ndax xar mën na am tension, asthme, diabète wala maanaam handicap visuel? Lépp loo xam ne am nga xol, am sidit, xol bi di pomper deret di ko sànni ci sidit ya, mën nga am tension. Mën nga am tension, c'est que nag daf ci dul fësee comme ni muy fësee si doomu ci doomu aadama.
Ci doomu
Loolu la. Te it aussi kenn du ko gëstu ñaare comme ni ñu koy gëstoo ci Am na feebar yu bëri yoo xamante ne doomu aadama da koy am, lu méngoog moom mën na am ci xar.
doomu aadama. Ci xar.
Waaye ñàkk seetlu bi, ñàkk gëstu bi moo tax ba kenn du ko gis ba ñaare xëy na buy loru.
Mën na passer inaperçu.
Voilà, mën na passer inaperçu, buy dee tamit mën na mu jaaree ci lu mel noonu. Ba ci noonu aussi lépp loo xam ne
Mais handicap visuel moom day feeñ ci jur gi.
Day feeñ.
Waaw, yenn saa yi gis jur goo xamee ni si day ming wala kii.
Très bien, day feeñ. Asthme bi mu wax mën na am. Asthme lan la? Réaction de kii la rek, maanaam allergique la. Maanaam yoonu nooyekaay yi ñooy daal di xaw a mel lu fatt, ah lu ñu naan broncho, disons trou de mémoire, mais dina ñëw. Maanaam yoonu maanaam ngelaw yi jaar mooy fatt ba gën a xat. Bronchoconstriction. Su ko defee ngelaw li du jàll nu mu waree, su ko ki nga xam ne moom la jàpp mu daal di def ay crise yoo xam ne genre crise asthme la. Waaw, dafa dem asthme yoo xam ne nag Maanaam nit da koy judduwaale bu dee doomu aadama la. Bu dee xar yi, mën na see am yoo xamante ne mën na bañ a doon loo xam ne judduwaale la, mais mu nekk loo xam ne xëy na daf leen daal di dab. Waaw, crise d'asthme mën na am ci ay jur. Diabète aussi, lépp loo xam ne da ngay jëriñoo suukar muy dem sa deret, mën nga am diabète. Waaw, dafa fekk ne rek sonalul jur gi comme ni mu sonalee doomu aadama.
Doomu aadama yi.
Waaye lu mën a nekk la aussi si jur gi.
Ci jur gi.
Léegi nag handicap visuel boobu moom des koy gis. Ah, des koy gis comme li nga wax ni mën nga gis xar moo xam ne tëñëx tëñëx yi. Ñaare mën nga gis xar moo xam ne benn bët bi day gis, beneen bi du gis.
Du gis.
Bu dee boo xam ne nag ñaari bët yëpp benn gisu si, kooku moom borom da koy teel a xam. Ndax day dox di mbëkk. Di mbëkk miir yi, di mbëkk sàkket yi, bu dee ci àll bi la, di mbëkk garab yi. Su ko defee loolu borom mën na koo teel a seetlu. Lu mel noonu ñaare ci ba muy ndaw nga koy seetlu bu nekkee loo xam ne da koo judduwaale. Bu dee loo xam ne da koo dab nag, bu ko commencé aussi da nga koy daal di gis.
Da koy daal di gis.
Ba tey aussi am nañu li nga xam ne mooy les troubles de vision crépusculaire. Mooy maanaam buy waaj a timis, am na jur yoo xamante ne Waaw, ba maanaam duñ, voilà, dootuñu gis bu baax.
duñu gis.
Diggante maanaam bu ñuy jógee ci bëccëg bi di dem ci guddi gi.
Guddi gi.
Timis boobu duñu gis bu baax. Ah, donc su ko defee ñuy daal di ñoom it di mbëkk ay garab lu ñu ràññat li nga xam ne moom moo leen wër. Am na si yoo xam ne nag li ci gën a bari day nekk li ñuy naan manque vitamine A. Vitamine A bokk na ci li nga xam ne day jàppale bët pour mu gis.
Kon daal ni muy dalee nii noonu lay dalee xar yi.
Donc carence en vitamine A effectivement mën na jàpp jur gi ba nga xamante ne day am trouble de la vision crépusculaire, maanaam jafe-jafe gis bu timis di dugg.
Waaj a jot.
Waaw, di waaj a jot.
D'accord.
Léegi nag laxas bi moom. Xam nga laxas.
Non, laxas il faut nga tontu ci parce que gars yi daal
Waaw, tontu ci parce que waaw, am na ñeneen ñu ko indi. Mais nag xam naa nag ñoom ñu ko laaj. Boo deful ndànk dañuy bokk sore yowuñu daal waa ji ma fekkoon ci dibiteri ba. Mu ne borom dibiteri bi: "Ndax am nga téléphone?" Waa ji ne ko waaw, mu ne ko: "Composé ma." Waaye man ma toog di leen seetlu rek. Mais ndekete composé ba téléphone bi du dara lu dul Laxas bi.
laxas.
Ndax xam nga laxas bu ñu ko laxasee ba noppi, boo ko téyee nii day mel ni maanaam comme téléphone kër yi. Combiné ak téléphone bi. Noonu mu mel noonu. Noonu lay mel. Waaye aussi li ñu ko laxasee day mel ni fiilu téléphone bi. Maanaam butit bi jël wërale ko day mel ni fiilu téléphone.
Téléphone bi.
Donc waa ji ba ma ko laajee moom loolu la ma expliqué, mu ne ma daal affaire bi code la. Waaw, comme bëgg naa affaire bi te bëgguma ñëpp xam.
Xam.
Su ma ñëwee dama naan waa ji: "Ndax am nga téléphone?" Su dee waa, mu ne ko: "Composé ma."
Composé ma.
Waaye nag muy am lu am solo. Bëri na ñu ko bëgg nag. Mais li ñuy dëggal nit ñi rek mooy bu ñu koy defar na set. Set wecc rek, ndax xam nga butit boo koy defar doo gaawtu. Waaw, yéen jigéen ñi xam ngeen li may wax. Foo nga jël temps di ko ratt, di ko ratt, di ko ratt ba mu set wecc. Voilà, su ko defee nga mën koo jëriñoo ci anam ya war. Waaw, hygiène bi daal mooy li nga xam moom la ñuy gën a digal nit ñi.
Moom lañ ci santaane.
Voilà, moom lañ ci santaane.
D'accord. El Hadj Touré bu Yaraax, moom nag nee na daal faux vétérinaire yi ñoo ko jaaxal. Waaw, nee na daal bëri nañ lool léegi ci fi nga xamee ni si moom moo nekk réew mi, muy laaj docteur lan moo ciy seen xalaat. Xam naa ne sax daf laa dégg ci début émission bi. Moom xam naa ni moom.
Très bien.
Te bu la déggul ci début émission bi itam, gis na daaw pratiquement def ngeen ci ab campagne bu xaw a yaatu.
Exactement.
Waaw.
Def nañ ci campagne une semaine.
doon ci
Waaw, ci campagne une semaine. Waaw, kon loolu mooy faux vétérinaire yi, noonu la ñu sonalee ñun ñii. Waaw, ndax li ñuy yàq kenn xamul nu mu toll. Waxuma la rek si jur gi comme ni ma ko waxee woon, mais ci doomu aadama yi. Bëri na luy lor doomu aadama mi ngi jóge si jur gi.
Jur gi.
Waaw, kon képp koo xam ne yaa ngi jël sa jur di ko jox pour ñu fajal la ko, fexeel na doon koo xam ne vétérinaire qualifié la. Ndax li ci gën a bari nit ñi du question ne xamuñu de, dañuy xool li gën a yomb.
Yomb.
Ñaare day gis koo xam ne daf lay wóor na ki sama mbokk éleveur la, waaye moom dafa dëgër fit, ut saagam, yor ay garabam di pikiir ak a def yëf. Su ko defee man su ma soxlaa ma daal di koy woo. Kon kooku xam na ne kii du vétérinaire, waaye bëgg lu yomb moo ko ci yóbbu.
Moo ko ci dugal.
Waaye di ut lu yomb nag ba lor sa bopp.
Bopp.
Ndax tam la ngay faj ñaare yow da nga si jëriñoo, sa njaboot dina si jëriñoo.
Jëriñu.
Même booy jaay mu dem ci àll ba, buy lor yow sa ak sa waa kër lay njëkk a lor. Kon loolu ñuy jël di ko def ci xar yi, ñu xam ne am na jeexital ci doomu aadama.
Aadama.
Te ku ci def te mënoo ku ne booy lor sa bopp ngay njëkk a lor balaa ngaa lor keneen. Waaw, kon loolu daal ñu jàpp ne problème la boo xam ne bu majeur la.
Keneen.
Mën a créer loo xam ne aussi ñu naan la résistance aux antimicrobiens, mooy garab yi nga xam ne dañ koy def ci xar yi wëlbatiku wala ci jur gi wëlbatiku, doomu aadama yi si bu ñuy jëriñoo jur yooyu daal di ciy wannaale ay desit. Desit yooyu fekk maanaam ay yeneen doomu jàngoro ci yaramu nit kooko. Su ko defee doomu jàngoro yooyu mos si ba nga xam ne tey nit kooku su feebaroon, ñu jël antibiotique ba nga xam ne moo ko waroon a faj. Antibiotique boobu dootu ko faj parce que tout simplement.
Docteur, il y a de cela 2 semaines rek def nañ ci benn émission. Ci résistance aux
antimicrobiens. Très bien, mi ngi noonu. Waaw, kon loolu yëpp problème la yoo xam ne mën na jóge ci automédication.
Daouda Sow Ngeren Pël Louga. Moom daal moo doon wax, nee na boo lekkee ba pare, nee na ci bésu kii bi, Tabaski. Nee na nga jàpp, nee na souvent nit ñi dañuy jàpp seen yàpp lekk ba pare, mais nee na ñun séeréer yi dañuy jóg rek boisson.
Waaw.
Nee na moom mu bëggoon xam ban naan daal lañ ci war a teg.
Waaw.
Waaw.
Gis nga sax am na suñu benn mbokk boo xam ne tontu na ko sax ci ñi ñëw.
Ki mujj a wax, waaw.
Voilà, nee na boo paree
Ki mujj a wax, Babacar Ba.
Waaw.
Nee na ataaya wala ay café wala yu tàng yooyu.
Voilà, ataaya lu tàng, waaw, ataaya. Xam nga, xam naa sax loolu soxna Awa, comme ni nga koy faral di defee. Da nga njëkkee ci maanaam tànnum xar mi ak defar bi.
Defar bi.
Waaye ñàkkul xëy na di nga invité nutritionniste. Am na ci wàll woo xamante ne.
Ñoom ñoo koy kii.
waaw Ñoom seen xam-xam ci la gën a màcc.
Si ku mel Ne docteur Bintou Cheikh Seck.
Donte nag voilà. Waaw, mu ngi noonu.
Chaque année wax dëgg yàlla. mu kii ñu ci, waaw.
Voilà, macha Allah. Donte nag ñun am na aussi loo xam ne
Mu rafetal ñu ci xam-xamam.
Mu ngi noonu.
Waaw, xam-xam bu rafet mu yéwén ci également, docteur Bintou Cheikh.
Mu ngi noonu.
Ñu koy remercier au passage.
Mi ngi noonu, waaye donte nag du tey am na lu ñu ci mën a wax, donte as tuut la.
Waaw.
Kon comme ni mu ko waxee rek, di naan loo xam ne comme ataay bu woyof la. Baax na ci, waaye aussi boo calculer ne booy lekk ndawal la, di ca boole lu mel ni ay légumes. Ay légumes baax na ci. Parce que jël ndawalu kese kese di ko lekk, su boobaa mën na am gàllankoor bu muy daal di indi. Waaye boisson nag day fekk day nekk loo xam ne bëri nañu ko bëgg. Bëri nañu ko bëgg, waaye ku ne xam nga ne boisson gazeuse moom, donte neex na, xëy na mën naa reesal ndax li mu nekk gazeuse. Waaye aussi boo ci ëppalee mën na la indil ay jafe-jafe.
Bu moom daal bu kenn xaabaabal daal.
Voilà, mi ngi noonu, boisson gazeuse. Mais nag ñu jàpp ne am na, gis nga, dafa am façon ndox boo xam ne nit ñu bëri bëgg mënuñu koo naan. Mooy li ñu naan eau gazeuse. Xam nga boisson gazeuse, problème mooy façon suukar bañ cay def.
Bañ cay def.
Waaw, façon suukar boobu nga ciy jël lu bari, mën na indi jafe-jafe. Waaye ñu xam ne soo bëggee yow pour reesal rek, même boo jëlul, boo dul naan ataaya, naanoo lu tàng, mais eau gazeuse, ndox la boo xam ne comme ndoxu Evian yi la, eau minérale. Eau minérale comme ndoxu Kirène wala Casamance, ñu baal ma ci tur yi ma tudd, war ma koon tudd. Waaye comme xeetu ndox yi ñuy naan ñu tuddee ko eau minérale, am na ci boo xam ne day am gaz. Ñu naan ko eau gazeuse. Kooku di ko jël gannaaw boo lekkee ndawal aussi dina jàppale nit ki ci mën a reesal.
Ci mën a reesal, d'accord.
Mi ngi noonu.
Mouhamed Thiam bu Malicounda, département bu Mbour, moo doon wax daal, nee na moom différence su goût yi am ci diggante xar yi nga xam ne dañ koy yar fii ak xaru coggal yi. Nee na daal xaw na ko jaaxal parce que gis na ni goût yi bokkuñu. Waaw, beneen bi nag muy wax ci vétérinaire yi. Nee na daal ñaare boo leen wooyee guddi moom, du ñu ñëw wuy si la. Te pourtant nag dañuy wallu bakkan. Nee na daal dañuy xëy ba le matin rek soog di lay woo. Fekk na le mal est déjà fait. Mu bëgg daal ngeen waxtaan ci, yéen vétérinaire privé yi.
Waaw, moom it di ko sant, waaye li ma gën a reeloo mooy ki mu ne xam naa ab njóobeen la, day jël marinade di ko jox xar yi ñu koy naan.
Mbarka Diop Sarr lay tooñ parce que kalam la.
Te Mbarka Diop Sarr moom daa boole Sarr ak Diop moom. Loolu tax moom
Te gis nga Mbarka woote na encore.
Xam naa bëgg xar mi gën a saf rek. Waaw, léegi nag looloo tax sax ci am question bi. Muy maanaam xam nga maanaam goût ndawal bi lu bëri mën na ci jouer, lu bëri mën na ci jouer. Xam nga xar mi nga xam ne da nga ko yaral sa bopp, mu nekk si biir kër, teey dal ba bés ba nga xam ne yaa ngi ko war a defar, nga defar ko ci anam yu mucc ayib. Xar moomu qualité mënut a yem ak xar bi nga xam ne dañ koo dërti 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 dara ko mu dox lu bari.
Jële ko Mali ba fii.
Voilà.
Wala jële ko Mauritanie ba fii.
Très bien. Voilà, noppaloogul nga daal di koy dem rek daal di jël ba ko defar. Su boobaa guwam dina wute ak guu xar mi nga xamante ne mooy xar mi jot a noppalu.
Te defe naa aussi même seen alimentation tam mën na jouer ci Parce que ñun am nañ ñoo xamee ni si fii dañuy daal di defar seen ripaas, defar seen ngooñ ak yëpp di ko yafale seen xar.
Mën na ci jouer, exactement. Li ñuy lekk tamit. Mi ngi noonu.
Am ñoo xam ne ay carton la ñuy jox seen xar. Am ñoo xam ne ay pierre à lécher, comme par exemple à la Mecque.
Très bien.
Li ci ëpp ay pierre à lécher la seen xar yi di kii.
Très bien.
D'accord.
Waaw, très bien. Kon loolu yëpp alimentation bi, loolu yëpp mën na jouer Voilà, mën na jouer ci gu ndawal bi.
Mën na ci jouer.
Kon daal li ci mën a jouer, li ci mën a jouer bari na. Waaw, Dafay dépendre ci alimentation bi, ndax noppalu na wala noppaluwul.
Bari na.
Parce que dama ko waxee sànq sax ca njëlbeen ba ñuy tàmbali. Waxoon naa ne xar mi nga xam ne dafa ñëw ci abattoir ba, balaa ñuy def li ñu naan contrôle antemortem, balaa ñu koy lewatal, dina am temps noppalu, un temps de repos, dafa war a noppalu. Ba pare ñu soog ko, bu ñu xëyee ñu soog ko lewatal. Waaw, kon ki nga xam ne noppaluwul aussi, loolu mën na am jeexital ci ndawalam. Boole ci aussi lekk gi comme ni nga ko waxee léegi. Léegi problème vétérinaire guddi. Waaw, xam nga dëgg la, waaye liggéey boo gis rek am na noppalu, ndax tamit guddi vétérinaire tam dañuy bëgg a dallu. Dañuy bëgg a dallu, waaye nag lu ñu bëgg a dallu, sunu problème mooy li nga xam ne amuñu service de nuit boo xam ne organisé, mooy sunu problème. Ndax boo demee ci docteur bi faj doomu aadama, am na ñuy noppalu. Am ñoo xam ne dañuy nekk permanence.
Nekk de garde.
Voilà, nga dem ci pharmacie yi.
Pharmacie.
Am na ñuy noppalu.
Noppalu,
am pharmacie de garde. Ñun nag foofu la ñu àggagut, waaye nag ñu ngi ciy gëstu, ndax yenn saa yi suñuy daje am ñu ko fa wax. Waaw, ñu ngi ciy gëstu.
Ak ordre des docteurs vétérinaires du Sénégal pour xool naka la ñu mën a def tamit.
Gox bu nekk nga xam ne bu fa ñaar nekkee, bu kenn ki tëddee di noppalu semaine bi, kii mooy liggéey semaine bi.
Mooy nekk de garde. Loolu lu war, bu ñu waxee dëgg rek te Yàlla tax.
War na mën D'accord.
lu war a mën a nekk la. Waaw, kon loolu aussi ñu ngi ciy xalaat, incha Allah.
Mbarka Diop Sarr Bambilor moom itam dafa ñëwoon ci soi-disant vétérinaire yi ak garab yi nga xam ne si moom la ñuy joxe. Tontu woon nga sax loolu ci kaw.
Waaw.
Ñëwaat na encore ci problème mu laxas yi encore.
Waaw, kon moom it di ko sant, xam njóobeen bi saareen. Moom ñaar la boole, moom ñaar lañ koy ñaari yoon la koy kale. Donc ñu ne waaw, ki nga xam ne du vétérinaire, wax nañ ci sànq. Moo tax ba ñuy tàmbali émission bi wax naa ko. Ma ne seetaan nga ñu doon seetaan léegi romb na. Ba nan ko ñu ngi waajal loo xamante ne képp koo xam ne yaa ngi def fekk waruloo def, buñ la jàppee fa mbaxane doonee ban dañ fa àgg ak yow.
Lu la ci fekk rek nga jël bu boobaa.
Lu la ci fekk nga jël. Waaw, kon loolu ñu ngi si. Waaw, laxas bi nag conseil yi joxe woon naa ko sànq. Waaw, li nga xam ne nag mooy attaaya jeeg yooyu. Waaw, moom dafa nekk nga xam ne mi ngi yor xar dinaa ndox moom attaaya ak di ko fóon ak yooyu. Waaw, ban problème la mën a am? Waaw, ñooñu xam naa dañoo xër rek, dañoo xër, ndax léegi da ngay gis sax maanaam étable yoo xam ne day am ay ventilateur.
Lépp Waaw, ci biir.
am ay jeux de lumière. Waaw, dañoo xër rek, dañoo xër. Waaye nag ndax am na feebar yu mën a jóge ci mala wala doomu aadama? Moom am na, waaye nag ki nga xam ne xëy na peut-être mi ngi fóon xaram ak yooyu dana ci bàyyi xel ba nga xam ne waaw, du def loo xamante ne lu jéggi dayo la ba tax mu jëlee ci feebar.
Feebar.
Waaw, ndax wala boog bu gisee ne xar mi feebar na, xëy na du àgg ci yenn Waaw, mi ngi noonu.
Dina ko moytu, d'accord. Baye Amath bi tey bu Medina Baye moom nee na diggante wàjji wala nga denc ci frigo, ban moo ci gën?
Waaw, question boobu sax am na fu mu ñëwaat si suuf, xëy na bu ñu tonto bi. Kay ñëw après xëy na wax maanaam ñu gën ko mën a gàttal.
D'accord.
Waaye ñu ne yépp maanaam façon conservation la.
D'accord.
Maanaam mën ngaa denc ci congélateur, mën ngaa denc.
Man nag dama yaakaar ni wàjj bi sax dafa juum, dafa bëggoon laaj ne muusal bi ak frigo ban moo ci waaw.
Muusal bi, waaw. Waaw, mais nag wàjj bi tamit yaakaar naa ne waaw, moyen de conservation la.
ñoom ñëpp moyen de conservation
Parce que bu ñu ko wàjjee, wàjj bi mooy ñu seel ko ba pare daal di koy maanaam def ci di griller ko. Bu ñu ko griller Daal di koy weer.
Waaw, pare daal koy weer.
Effectivement loolu aussi moyen de conservation la.
Conservation
Moom la ñu naan conservation par séchage. Séchage bi maanaam wowal. Wowal bi nag mën nga ko waaj jiital ko, comme aussi mën nga ko wowal noonu rek, comme ni ko suma mbokk pël bi waxee sànq. Boo nekkee foo xam ne da koy voilà, da koy weer ci naaj bi.
Nga xam ne da koy laxas weer ci naaj Waaw.
Waaw, loolu yëpp moom moyen de conservation la. Am na aussi bi ñu naan salaison. Mooy def ci xorom. Ba nga xam ne xorom boobu dina ko mën a Voilà, nëpp ko.
Nëpp ko yooyu yëpp. Ba pare ba mu amub diir après nga génne
Nga génne ko. Loolu yëpp façon conservation. Léegi bu ci gën nag, bon, dafay dépendre ku nekk rek moyens yi nga Waaye ñu jàpp ne Voilà, ak fi nga nekk.
Moyens yi nga am. ak fi nga nekk.
Mais ñu jàpp ne bi nga xam ne ci congélateur la, xëy na inconvénients yi mooy am na diir boo xam ne bu ko fa nekkee rek, boo defaree ndawal gi, goût bi day xaw a maanaam Day altéré wu parce que da nga ko denc lu yàgg.
Day altéré wu. Yàgg, day changer.
Ñaare dañ naan Congélation dañ naan ñaare warta weesu weer. Waaw, bu weesoo weer rek da ngay dem ba ndawal gi dootul nekk qualité.
Qualité.
Waaw, loolu nag boo ko méngalee ki nga xam ne dafa wàjjoon, waaw, xëy na kon kooku dina mën a am meilleure qualité.
D'accord.
Waaw.
Modou Ndiaye moom moo woote ci commune bu Dia, moom mi ngi nekk ci département bu Kaolack. Moom moo woote woon di laaj bilu foie bi.
Waaw, mooy Waaw, mooy wextan bi.
maanaam mooy wextan bi. Waaw, mu ne bu demee ci yàpp ban inconvénient la mën a indi?
Waaw, d'abord bile boobu maanaam wextan bi njëriñam mooy res bi da ciy toqal ci biir maanaam butit yi. Waaw, bu fa toqalee day jàppale ci reesal. Waaw, loolu mooy njëriñam.
Mooy njëriñam.
Waaw, mooy njëriñam. Li mu koy defaree nag bëri na ay maanaam ferñeent yu nekk ci deret yoo xam ne moom la koy jëlee pour def ko daal di koy denc. Su ko soxlaa daal di toqal bu ñuy fekkente ne xar maa ngi lekk moom, même doomu aadama noonu la. Mu toqal ci biir butit yi li nga xam ne moom la soxla. Waaw, waaye nag bu demee ci ndawal li, effectivement gis nañ ko dafay soppi googu ndawal bi.
Ndawal bi.
Waaw, comme ni muy wuyoo turam rek, wextan day wex. Waaw, kon loolu mooy inconvénient bi, day wex. Ba tax na sax yow boo ko bëggoon lekk dootoo ko mën a dootoo ko mën a lekk.
Dootoo ko mën Effectivement.
Waaw, mais ñu jàpp ne nag wextan bu si nit war noonu loo xam ne jégg na dayoo, aussi mën na ko indil ay problème mu biir, ay problème mu biir, parce que tamit produit la boo xamante ne même bu fekkee maanaam res bi mi ngi ciy toqal ci biir bi, lu yem la ciy daal di toqal. Waaw, boo si wan lu bari nag, effectivement mën na nekk, mën na la yóbbu ci lu ñu naan la toxicité. Waaw, mu nekk loo xam ne day nekk tooke finalement. Waaw, mais ñu xam ne daal du loo xam ne des ko war a wan, mais bu laalee ndawal, ñu moytu ndawal googu parce que su boobaa sax dootul neex.
Dootul neex.
Waaw.
Souleymane Sy bu Pikine, xam naa ne moom dafa bokk ci ñiy liggéey carrément ci mbirum ndawal. Moo doon wax ni yenn saa yi di nga rendil nit xar. Nee na nga rendi ko ba pare, nee na nga gis ni piqûre yi nga xam ne si moom lañ ko mujjee piqûre sax day am ay gouttes yoo xam ne dafay nekk ci biir yaram bi.
Wax na dëgg.
Mais souvent boo ko wanee ki nga xam ne si mooy borom dal naan garaawul.
Wax na dëgg, wax na dëgg, ndax xamuñu defee injection intramusculaire. Mooy ci biir suux bi. Garab ga ñu pikiir, fañ ko pikiir fa lay toog.
Dafa war a am diir soog a tas.
Voilà, muy tas ndànk-ndànk.
Ndànk-ndànk.
Di tas ndànk-ndànk, di tas ndànk-ndànk. Bu fekkee dañoo rey xar mi fekk ko fa rek, la ca gën a bari mooy xëy na diir ba ñu waroon a xaar pour mën koo maanaam lewatal.
Defuñu ko.
Waa, defuñu ko. Waaw, léegi nag ki nga xam ne dafa tombé ci lu mel noonu, li ñu koy digal mooy gën gaa néew fi nga xam ne fa la affaire bi daje, garab gi fa la daje.
Na ko dindi.
Na ko dindi, na ko seel, dindi ko ba mu set. Soo ko jëriñoo li nga xam ne moom mooy li des. Waaye nag ka nga xam ne moo ko jox ba mu ko ne dara newu ci. Waaw, parce que bu fa toogee noonu rek, mooy xëy na délai d'attente ba kenn respecté wu ko. Bu ñu ko respecté woon dina daal di set. Léegi nag wax na ba ne togg bi sax mën na rey yenn tooke yi nga xam ne dafa nekk ci ndawal. Waaw, bu ñu ko toggee ba mu ñor. Mais nag nañ def attention, togg ba mu ñor effectivement bu dee microbe la, mën naa rey ay microbe, ay doomu jàngoro. Waaye nag bu fekkee ay xeetu garab la, ñu def attention, ñu bëri loolu moo leen di trompé.
Trompé.
Dañu naan boo ko pikiiree daal, boo ko toggee ba mu ñor rek, yàq na produit ba. Déedéet. Mën naa
Yàpp ba la ñoral, mais produit ba ma nga fa.
Produit ba nga fa, te mën na soppi produit boobu sax def ko beneen produit boo xam ne maanaam moo gën a sax mën a indi loraange que produit bu njëkk ba.
bu njëkk
Parce que produit chimique la.
Initial bi.
Waaw, produit chimique la, tàngaay mën na ko soppi. Mën na ko dénaturer.
Effectivement, parce que gis nga les médicaments de la rue.
Voilà.
Tàngaay bi moo leen di dénaturer.
Exactement, mën na koo soppi sax laay wax, parce que boo nee dénaturé, dafa day mel ni sax yàq na ko, mais mën na koo soppi joxe beneen produit boo xam ne moo gën a toxique produit ba nga xam ne moom lañ ci defoon. Kon ñu def attention bu baax a baax.
D'accord. Pratiquement presque Babacar Ba tontuwaale nga ko, moo woote ci commune bu Ndofane.
Waaw.
Ci conservation bi la doon wax. daal Diggante frigo ak wékk ak muusal.
Waaw, mi ngi noonu. Voilà.
Wala seel, lan moo ciy gën? Mais ku nekk rek ak moyen bi ngay am pour def ko, waaw.
Exactement. Exactement.
D'accord.
Mi ngi noonu.
Docteur, ñu egsi suñu njeexitalu émission, ma bàyyi la kon nga tàggoo ak kàddu yi ngay mujj jox ay recommandations rek ñi ñuy déglu.
Waaw, jërëjëf Soxna Awa, fi may mujjee rek mooy sant la, gërëm la.
Allo.
Ci.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Allo.
Allo, oui.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ bi, maa ngi lay dégg, yow la kan?
Waaw, Soxna Awa Thiaw.
Waaw.
Serigne Omar Touré, yëmbal benn baag, na ngeen def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Ana waa kër gi? Ma ne.
Waaw.
Man de li ma jaaxal mooy sàccam jur moo bari lool ba jaaxal ñu.
Sàccum jur gi.
Ndax ba Walfadjri dara ubbi dafa wax ne li ñu sàcc mën na 2 milliards par an. Li ñu déclaré ci brigade yi mën na 2 milliards.
Waaw.
Te xam nga ne Saloum moom dañ déclaré wul moo gën a bari, te itam yàlla sot naa si waxaat ne li ñu Mauritanie mooy di jaay ci xar 2 milliards la. Li ñuy jaay ak li ñuy sàcc xaw a toll, loolu laa bëgg na sécurité bi seet ci pexe. Li tane sax mooy li nga xam ne ñun moom lañ ñu jaay. Sax li ñu sàcc gën koo tuuti, waaye li ñu sàcc ak li ñu jaay mooyam. Loolu daal moom jaaxal nañu loolu. Am naa sama dëkk booru lan menge bañ demee këram lépp lañ jël.
Waaw, doy na waar moom.
Fan yi ki nga xam ne dañ koo rey jël ay xaram.
Doy na waar kay.
Loolu daal ñu ngi ci ñaan dimbal. Waaw kay, jërëjëf.
Waa kay, jërëjëf. Waaw, mu nekk problème boo xamee ne si bu phénomène la bu doy waar.
Dëgg la.
Parce que le vol de bétail, gis nga l'infirmier chef de poste de Arafat ci département bu Koungheul.
Koungheul.
Moom itam ci sama ayu bés bi passé rek la ñu ko daal di faat, jël bakkanam te ak juróom lañ doon yóbbu.
Dëgg la.
Mu nekk kon problème boo xamee ne si defe naa les services de défense et de sécurité dinañ ci bay seen waar, parce que nag dem nañ ba criminaliser ko.
Exactement.
Xëy na peut-être application bi moo des, mais criminaliser nañ le vol de bétail.
Exactement.
Yenn saa yi da ngay gis ñoo xam ne dañ lay woote naan dañoo war a criminaliser vol de bétail. Effectivement, c'est déjà criminalisé, mais peut-être application bi daal mooy poser problème.
Moom moo des.
Docteur, kon ma bàyyi la nga tàggoo ak.
Dëgg la, Soxna Awa, donc criminalisation boobu def nañ ko, sanction yi sax yokku nañ ko. Waaw.
Daan yi gën na metti.
Gën naa metti. Waaye nag comme léegi ñu ngi ci maanaam jamonoy jub jubal jubanti. Waaw, xëy na dinañ ci gën a bàyyi. Dinañ ci gën a bàyyi xel, parce que li nga wax moo ci nekk. Application bi. Waaw, loi yaa ngi fi.
Application bi daal.
Waaye application moom moo daal di des.
Des.
Te am nañ yaakaar lool ne xëy na ñu fi nekk nii danañ ci gën a bàyyi xel, ndax tamit aussi rey bi nii nit ki jël bakkanam lenn la, waaye aussi même bu fekkee reyuñu sax nit ki, li tax ñu criminaliser ko, ki nga xam ne maanaam yaakaaram yépp ci ay xaram la wala ay nagam la.
Ay nagam, wallaahi.
nga jël buub lépp yóbbu ko.
Yóbbu.
Mais kooku rey nga ko, même soo ko bàyyi bakkanam moom rey nga ko.
Rey nga ko de.
Waaw, kon Loolu wax dëgg Yàlla war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax.
wallaahi. D'accord.
Soxna Awa, comme ni ma ko doon waxee rek, tàggatoo di la sant di la gërëm. Encore une fois ci invitation bi, occasion bi ñu may pour ñu mën a waxtaan ak askan wi. Di sant ñi nga xamante ne ñu ngi ñu doon déglu lépp. Wax dëgg Yàlla seen intervention wane na ne mbir mi soxal na leen. Li fi may jeexalee rek mooy recommandation yi, mooy rek liñ fi wax lépp daal, ku nekk rek loo ci mën ci jëfe ko rek wala nga jëfandikoo ko.
Nga
Waaw, su ko defee ñun foofu loolu moo ñuy li nga xam ne moo ñuy bëggal. Bu loolu jàllee nag, képp koo xam ne wax dëgg Yàlla yaa ngi jël sa jur di ko jox pour ñu fajal la ko, bàyyi xel ka nga koy jox, ndax vétérinaire la wala du vétérinaire. Waaw, ndax tamit piqûre yomb na, waaye la ca ginnaaw piqûre moo jafe, ku ko jàngul mënu koo xam.
Xam.
Am na loraange yu bari loo xam ne ci loolu lay jaar. Waaw, kon daal loolu mooy li nga xam ne moom laa leen di dénk, te yaakaar ne xëy na dénkaane googu dina ànd ak topp.
Topp.
Waaw, kon ñu sant ñëpp di gërëm ñëpp, wasalaam.
D'accord, jërëjëf docteur Isma Ndiaye, vétérinaire, moom moo nekkoon tey suñu gan ci seen émission Allo Docteur. Ku nekk xam na ne nag prétexte bi mooy tabaski bii nga xam ne si ñi ngi koy jub, ñu doon waxtaan ak moom rek ngir mu dimbale ñu wala boo gindi ñu ci li nga xamee ni si noonu la ñuy tànnee xar. Te yaakaar naa ni lim leen wax nekk na loo xamee ni si lu leen mën a jariñ la. Kon ñi ngi koy sant di ko gërëm, surtout ci disponibilité am, heure bu ñu ko woowee rek mu daal di dikk, daal di indi xam-xamam baaxee ñu ko, am générosité bu mu koy partagé ak ñun, ñu di ko sant di ko gërëm. Jërëjëf Alassane Wade mi nekkoon ci wàllu xarale gi. Mbokk yi ñu woote ak ñi nga xamee tenté nañ te ñëpp mënuñu jot ligne bi, ñoo ngi leen di sant di leen gërëm, ak mbokk auditeur fépp fu mu mën a nekk, jox leen dig daje ba beneen yoon incha Allah, beneen numéro, beneen invité, ñu waxtaane beneen thématique. Merci.
Pasti Valda raxul dara, dàkkande kese lañ ko defaree. Produit Valda yi mën ngeen ko am suñuy boutique Valda yi, wala ngeen woote ci numéro 77 219 98 45, wala ngeen dem ci www.boutiquevalda.com. Valdafrique moo leen doon may seen émission Allo Docteur.